Di ku lan mooy problème bi?
Genre moom bu ñuy seq. Genre moom du bëgg di pénétrer, day bëgg yam sama kilito bi kese lay bëgg di yam.
Genre moom du dugal ci biir.
Hmm? Uh-uh.
Genre moom ci kilito bi rek lay yem.
Kese wa.
Du coup après luy problème bi?
Te man dama bëgg xamuy dugal.
Sa jëkkër nga wax ku la takk sa farata ak sunna.
Waaye genre man sama kilito bi genre, excuse, dafa rëy, mooy comme par exemple coppite yooyu nga xam ne day dem ba affaire bi génn noonu.
Du coup waaw, xam naa yooyu.
Moom foofu lay bëgg di boros affaire am bi rek.
Kañ ngeen sëy? Ñaata temps ngeen sëy?
8 mois.
8 mois yëpp pénétré wul?
8 mois.
Wala mu ngi pénétré yenn saa?
Ankay, ankay. Daan na pénétrer si.
Yow xanaa danga daan fooy ak sa moroomu jigéen?
Non, non, dama ni moom laa wax moom. Au lieu que muy pénétrer day bëgg di.
Madame, madame, suma question bi ak li ngay wax du benn. Déglu ma te tontu ma. Ma ne yow xanaa danga doon këppalante ak sa moroomu jigéen? Lii laa la laaj, wax ma dëgg.
Non, non, jamais fait.
Coppret bu dijj ak coppret bu taxaw du benn.
Pas taxaw, comme genre lii bi dafa rëy, sama cheveux dafa rëy, je veux dire.
Si si, rëy bi xam naa, mais da nga ne mooy yu taxaw yooyu.
Waxuma coppite du tas de, waxuma yu tas de, waxuma yu tas de.
Madame,
Oui.
danga daan foo ak jigéen?
Jamais fait. Sama jëkkër moo ma déviergé.
Hmm. Léegi moom lu mu dul dugal mooy sa problème.
Waay. Waay.
Ok, mais xam nga ñàkk a dugal du ci dëkk. Daf ci bëgg di fo rek. Xam nga foom taat moom ku ne ak la lay neex rek. Peut-être brosse bi moo koy neex, bàyyi ko mu brosu.
Dama bëgg muy dugal.
Dina dugal te yow ne nga dina dugal yenn saa, mais yenn saa bàyyi ko mu fo.
Dafa commencé tàmm.
Maanaam maanaam mbir mi mbir mi du égoïste quoi, da nga koy bàyyi moom it mu fo ci. Comme dijj na ba mu ngi ciy gis boppam, bàyyi ko mu fo, bu paree mu dugalal la. Dégg nga, àdduna amul solo.
D'accord.
Waa ngeen def ndànk-ndànk.
D'accord.
Jërëjëf. Naa ne réew nga de.
Ma way fi say maam.
Nga ne mam bu sobali surtout yónneen baay. Allo?
Cheikh Ahmed.
Sa ndey ci suuf doomi xaram. Ana góor ak dugg suma live, xaaral ma bloqué ndey sa numéro bi. Mais ma nii ñëw di ma indil biir wi.
Xaw de.
Xaaral tuuti yow.
Allo.
Madame, doo fay beneen téléphone bi ngir Yàlla, wala loolu mënul nekk?
Non, fay naa ko, dafa xam naa day nekk di raisonné waat réseau bi la, mais fay naa ko.
Non, mënoo ko fay muy raisonné waat, c'est impossible.
Non, sérieux, fay naa ko.
Ok, waxal, maa ngi lay dégg.
Barki Cheikh Ahmed, fay naa ko.
Xam nga man tey dama ñëw ak neex deret, aw ma benn problème, mais yéen a may provoqué di ma tooñ. Gis nga machine yi tiim ma, bu ngeen amee ñaari téléphone damay mel ni ku bëgg a dee.
Mais mun
Man dama ADHD, feebaru bopp la, ci suma xel mi la ne. Suturaal leen ma nit. Gis nga dof bu sañse da ngeen koy suturaal ba dofam bu mu feeñ. Mais saa su nekk ngeen indil ma biir wi, te dama leen di avertir balaa live bi di door, ku am ñaari téléphone boo ma wooyee fayal. Mag yu tel ni yéen ngeen di ma dégg, su ma commencé ngeen def ko. Indi suma jikko, ñu ko defee nit ñi naan dafa bipolaire, dafa bëri jikko, dafa bëri rab, fekk aw ma rab. Man je suis malade. Malade mental laa am.
Mais
Wax naa leen suma ndof lii moo koy yëkkati, bàyyi leen ngeen bañ. Su ngeen ma tooñee ma manière ñu ne dafa bëri jikko, moom dafa ñàkk kersa.
sëñ
Te pourtant tubaab bi sax xoolal buñ la ne tourner droite nga bañ a tourner droite dañ lay jox billet, maanaam dañ lay jàpp.
sëñ bi, calme down, gis nga ku
Man wéruma, dama feebar. Bugguma biir wi, biir wi bugguma. Du ngeen ko bàyyi.
D'accord sëñ bi, dinañ ko baax.
Su yàggee tooñ la de.
Mais sëñ bi yow, waa léegi bu yow bul ñu mere, say taalibe lañ kan ba ana sëriñ ak mere te ay taalibeem dañoo dëgër bopp rek, waaye nag ñu ngi jéem, ñu ngi jéem.
Merewu ma leen, dama am lu ma naqari parce que yéen a ngi may tooñ, mais merewu ma leen, li nga ma def moo ma neexul.
Waa man mais fay naa, xam naa réseau bee tax mu doon raisonné.
Na lu ma naqari de, waxal.
Waa bul am lu la naqari, da nga sañ sa jantal fan yi moom sa jantal man daf ma yéem sëñ bi, man moo ma tax a yéeg.
Ci àdduna ñu ngi koy waxtaane, kon dëgg la.
Xay man sëñ bi sa xeetu jantal ba pare, man fan yi jasneer yi ngay dóor, man daanu naa leer.
Ñu bari ñu ngi may laaj fu ma ko jëndee.
Ah, bu maye sama bopp daganoon de, fi mu toon dama lay may nga dama lay may, dama lay jox sama bopp aadiya de.
Foo nekk yow?
Man maa ngi Sénégal.
Wàcceel tuuti ci suuf. Laa ilaha illallah. Yée yée yée, wàccal xarit ci suuf. Bul yéegaat, dégg nga? Bul yéegaat. Allo, waaw.
Allo Cheikh Ahmed.
Waaw.
Noo def, yaa ngi ci jàmm?
Yow haut-parleur nga ma def wala da nga am ñaari téléphone?
No parleur la, xama dindi ko. Yaa may dégg?
Maa ngi lay dégg. Man daal lu tax man suma life, man bu ma ñëwee bonne humeur pour kaf reetaan ci jàmm, du ngeen ma ko may, foog ngeen énervé ma ba suma rab yi ñëw seen yaram door ak waa. Léegi dama leen bëgg a laaj, xanaa yéen ma mer daf leen di neex?
Non, ana taal benn doon sëriñam.
Bébé, mais ñu waxtaan nag ngay un nii sa papa mooy problème bi, moom leen bëgg a waxtaane. Yow ñëwal, indil ma lu la fi indi.
Man dama amoon ay question.
Bismillah, ban ak ban?
Dama bëggoon a xam ma boo sangoo ba pare nga bëgg jàpp waale, ndax nga yëkkati sa loxo war a wax kii comme ashhadu an laa ilaaha wahdahu laa sharika lah, ndax mën nañ ko wax noonu nga ko wax ci duus bi wala?
Mën nga ko wax waaw, waaye bañ koo biral moo gën. Boo ko biralee it, jaamu Yàlla gi mooy ëpp doole taati neen bi ci instant boobu. Ndax bul fàtte ci taati neen nga defee yéene.
Léegi booy julli.
Xaaral, defal ndànk. Ci taati neen nga defee yéene, ci taati neen nga pratiquer. Boo mënee ñàkk biral a gën, mais biral bi yàqu ko.
D'accord.
Ak ban question?
Léegi booy julli te jiitaloo nag, wàññiwul dara?
Dégguma.
Booy julli te jiitaloo, wàññiwul dara?
Déedéet, Yàlla xoolul silip yow, na cër yi mët rek. Bu dee yow kenn la rek, kenn newu fa, yow kenn kese mën ngaa jullee taatu neen.
Moom da garaaw de.
Ah, koy jaamu du Yàlla.
Waa.
Waa, boo solee mbubb, Yàlla gis na sa taati wala gisu ko?
Moom dara ump ko.
Ah, kon kay amul problème ci taati yeeg yére yi. Yére pour nit la, madame. Fu doomi aadama nekkul rek si meeku dagan na fa.
D'accord. Léegi dama bëggoon a xam. Waa léegi dama bëggoon a xam ku bëgg jëkkër ci seddaay bi nooy def?
Ah?
Seex réseau baa ngi kal de.
Yow yaa waxut bu baax, madame.
Ngi kal de.
Waa, génne ko fi mu kalu. Nga ne lan?
Ma ne ku bëgg jëkkër ci seddaay bi nag nooy def?
Ku bëgg jëkkër ci seddaay bi?
Waa.
Ban façon ngi jëkkër nga bëgg yow?
Man bëgg naa góor bu njool, bu galant, ba pare nag ku présentable.
Madame, doo yokk sa kàddu wala ma bës bouton bi nga wàcc, keneen ñëw.
Ku am diine.
Doo wax bu baax.
Bu ma wàccee tamit damay wax sama soxla di.
Léegi waxal bu baax.
Dama ne man bëgg naa góor bu jantal, bu galant, bu njool, ku am diine, ku responsable.
Góor bu jantal muy benn. Góor bu galant muy ñaar. Góor bu njool muy ñett. Ku am diine muy ñeent. Ku responsable muy juróom.
Waa.
Lii nga bëgg.
Lii laa bëgg. Li nga bëgg moom yomb na.
Ok, yow loo mën a offrir yow?
Man daa ku matal lool daal bu ñëwee ma sëyal la.
Madame, suma question bi mooy yow lan nga mën a offrir ci table bi? Lii laa la laaj.
Sama bopp.
Maanaam bajo rek nga mën a offrir.
Ah, awma leneen di lool rek laa man.
Ci biti wàccal. Lim sa lim bi nga xam ne suma papa sa amul li sa baay melu ko, te yow mënoo offrir lu may tëdd ci biti, génnal.
Yow ñi ñu bëree.
Allo, allo.
Madame, bloqué naa la sa bureau bi nga fi indi. Léegi man du ma ci boloo, ku ma indil bureau rek bloqué directement, du ma fi nekk di xuloo.
Ak di mer nii di mere ñoo xam ne defuñ dara. Ku indi biru ma bloqué la ci biti, indil beneen numéro waaye du bii. Afuma ci réew ma ci comme du ngeen dégg léegi. Ku fi indi biru ma bloqué la nga jàll, keneen ñëw. Allo.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam. Waa xarit, na nga def nag?
Ça va?
Ça va très bien.
Maa ngi nii.
Waaw, maa ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Cheikh Ahmed, sama kaaw benn cousine laa la indiloon. Moom problème am mooy, allo?
Maa ngi lay déglu, madame.
Problème am mooy jëkkër bi muy sëyal amul ay testicule. Léegi nag fu mu dem ñu ne ko sa jëkkër mënul am doom, benn science mënu ko jàppale. Bëggoon na nga yee xale yi ci loolu, ñoom tamit ñuy vérifier góor yi ñuy sëyal, parce que pareen saa ñoom dañuy foog ni problème bi si ñoom la, ñu faju ba sonn, parce que sama cousine bi moom faju na ba sonn, fu nekk dem na fa. Nii nii mënatul génn ci sëy bi, yàgg na si te kaa bi garaaw na.
C'est pas yàgg na ci rek moo tax mënul génn ci sëy bi. Bu bëggee doom te kim sëyal mënta am doom, lu ko tee génn wuti doom?
Ah, daje yàgg te bi mu koy xam récemment, matul sa 2 mois bi mu xamee loolu la ak léegi. Bi mu xamee ni loolu moo ko tere am, xamoon na ne jëkkër jàmm ko Mais sëy naa ak moom 8 ans.
Moom ñaata at la sëy ak moom? 8 ans nga sëy ko amul xuur, xamoo ne amul xuur. Sa cousine bi tam, est-ce que ça va?
Non, xam na, non, xam na ne amu ko, mais xamul woon ni loolu mën na ko tere am doom.
Mais ay xuur mooy produire sperme.
Xam nga problème bi mooy
Bu xuur amul kay, doom du am, xarit.
Waa léegi nag moom nag loolu la xamul, moo tax yow tamit sa waxtaan war na ci.
Moo tax ma bëgg ngeen may déglu tout le temps. Wax naa ba sonn, maa ngi jàngale, wax naa ba xotteeku. Fu ne dugg naa fa ak yéen jigéen ñi, jàngal leen nan ngeen di tànnee, nan ngeen di lu ne, wax naa leen ko. Ngeen toog nii rek mais ni seeti dëmm buñ muur teg ko ci digg ëtt bi di ko yedd. Ah, dama sonn de fu mu nekk ni. Xool, non, barke Sëriñ Bamba, amatuma énergie pour yéen. Gis nga nag, dama lay wax lu leer, dama lay yóbbante ci jigéen ñëpp, yéen ngeen dégg ko. Bu ngeen ma moytuwut, bés dina ñëw dama leen di wan tuun gu ñuul kukk, dem nekk ak góor ñi xarit, di leen wax ay bal, te man bu ma leen contrôler dëkk bi di ngeen fi xadde.
Mais da nga yeewaale xale yi, nga wax leen ni que ñoom balaa ñuy dugg nañu vérifier ba pare. Ku amul lool, ku am benn sax pour nga am risque la, waxuma laa nag koo ci amul benn. Ñu ngay koy waxaale. Ah, jot na nga yeete si de, xale yi ñu ngi souffrir ci seen néegi te xamuñu lu lool.
Wax naa ba sonn man wax naa, man lan laa ci mën? Man bët bu set ma wax. Xoolal, chaque jour 2 heures de temps laay live, 20 heures laay taal ba 22 heures, damay wax rek. Bu ma xiifee dinaa ñëw, bu ma sonnee dinaa ñëw, bu ma tukkee dinaa ñëw. Wax dëgg Yàlla, sonn naa ci jigéen ñi. Wax dëgg Yàlla, sonn naa, sonn naa de. Sëy ak nit 8 ans amul xuur, yow xamoo ne ko amul xuur mënta produire doom. Loolu man fu li sa cousine bi, billaay, bu ñëwoon ma wax ko boppam dina ma neex torop. Yow rus naa la torop, mais bu sa cousine bi ñëwoon fii ba jàkkaarloog man ba ma wax ko li ma ko bëgg a wax.
Merci beaucoup.
Jërëjëf. Wax naa ba sonn de leen vérifier, wax naa ba sonn, mais du ngeen ma dégg. Dama sonn de fu mu nekk nii moom. Su ma diggante jigéen ñi neen ko seetaat léegi tey mu jeex, maanaam fraction de seconde moo ci des. Su ma diggante yéen mel ni sëyi kii beeg miya bi mu jeex tàkk. Allo, allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Cheikh bi, ziar naa la.
Delloo ziar.
Baa yaa ngi ci jàmm bu baax?
Waaw, man ci jàmm baax a baax.
Alhamdulilah, yal na jàmm yàgg. Cheikh bi, man de dama amoon ñaari question ma bëggoon ci ay leeral.
Amiin. Bismillah.
Question bu njëkk bi, damay laajte ndax jigéen dina génn ak parfum, genre ndax dina parfum wu génn, ndax loolu dafa xaraam, ndax dama déggoon ci ay borom xam-xam yu naan loolu ku koy def yaa ngi njaaloo. Ma doon laajte ndax loolu dëgg la am déet.
Ñoo mën a fen. Ma lay tontu ne boroom xam-xam yooyu dañuy fen, waxuñ dëgg. Xam nga njaalo mooy lanam? Bopp awra bu dugg ci jigéen, loolooy njaalo. Feek loolu duggul, njaalo amu fa. Laal parfum ci sunna la bokk. Sangul ba set, diwul ba leer, laal sa parfum bu neex dem. C'était pas pour nit ñi, pour yow la ak sa bopp. An nasafa minal iman.
Dëgg la, dëgg la.
Ku la ko wax dafay fen. Laalal parfum boo daan laal sax, yow xarit.
Dëgg la. Man de moom parfum yi cher yi laa daan laal moom, fu ma romb ñu ne ma sa parfum bi foo ko jëlee.
Waaw waaw. Waaw waaw. Ban ban marque nga daan laal?
Man man loolu mooy sama problème. Prada laay laal.
Waaw, Prada am na solo, dee ko laal.
Prada.
De si boole Chanel, Chanel bi Chanel bi am na solo.
Prada ak Chanel waa ak Dior beeg yooyu yëpp dama koy laal moom vraiment.
Waaw waaw waaw.
Surtout Chanel bi bu mauve bi, maanaam bi mel ni mauve noonu rose, moom laa daan jëndal suma gel yi.
Ah, kon baax na.
Waa boobooy pour jigéen. Am na été, am na hiver nag.
Ndeysaan.
Del bàyyi xel xet yi, dégg nga?
Xeet yi waa, incha allah.
Wallaay ndeysaan.
Kon dalal nga sama xel parce que man dama bëgg parfum man.
Waa de dee ko laal dagan na buñ tesee ci Yàlla neel maa ko wax.
Waa kon baax na. Léegi sama deuxième question bi mooy nan la ñuy ñaanee suñu borom? Ban anam la ñuy ñaanee suñu borom ak nan lañ koy ñaanee?
La ilaha illallah.
Mbaa jàmm la sang bi?
Jàmm la kay. Ay ndeysaan.
Dama bëgg a leerlu rek lu ñuy ñaanee.
Wallaay dëgg la. Sooy ñaan Yàlla,
Mhm.
teewalal màggaay ak Yàlla gi. Num gën a teewee rek yow nga fàddu, maanaam yow dootoo nekk.
Mhm.
Nu Yàlla gën a teewee doo nekk, nu Yàlla gën a teewee doo nekk. Léegi nag sa ñaan mu ngi dépendre ci yow nan nga teewalee Yàlla. Yenn saa yi ñuy ñaan teewal suñ soxla yi plus que ñun, plus que Yàlla.
Mhm.
Soxla mënta faj soxla.
Dëgg la.
Faaw nga teewal sa bopp ci ñaan gi. Déedéet. Faaw nga teewal soxla bi, déedéet. Lu ci nekk dafay minimum, Yàlla ëpp ko. Gëmal ne
Mm. Mhm.
Yàlla rekk moo mën, yow mënoo dara. Loolu danga koy gëm ci sa biir xol.
Mhm.
Nga gëm it ne tabeem moom amul dara lu mu joteeg say bàkkaar.
Mhm.
Bu lay may xoolut la yow, moom tabeem lay xool. Loolu danga koy teewal ci ñaan gi. Su teewee rek doo wax naan dama ñaan ba sonn. Su boobaa sonn amut fa. Léegi nag lii boo ko teewalee moo lay may ijaaba boo xam ne dangay am yaqin ne Yàlla nangu na.
Mhm.
Dëggal goog nga koy dëggal nag mooy dalal xel.
Mm. Mhm.
Yàlla wax na ci hadisul qudsi ne rus naa jaam bi tàllal loxoom xelam dal te duma ca def dara, moom rus na loolu.
Dëgg la.
Waaye nag nga gëm ne yow danga am bàkkaar ba mënoo ñaan.
Mhm.
Yow tënk nga Yàlla ci ne mbaaxam ci sa jëf ju baax la nekk. Déedéet, Yàlla ëpp na loolu. Su boobaa du nangu. Yàlla boo ko essayé mu réer la, doo ko essayé.
Mhm.
Kenn du essayé Yàlla. Xoolal yonent Yàlla Moussa, dafa yàgg a ñaan Yàlla ci Firawna, Yàlla musul nangu. Waaye keroog bañ ko dàqee ba mu dem ci géej gi, ñëpp na ko ñaanal, mu ne lu may ñaan, Yàlla ma yónni, gis na Firawna moo mu ëpp doole. Dina xar géej gi wala mu yóbbu ma ci moom wala mu dimbale ñu, buñ dee ci moom leen jëm. Ba mu àggee ci doyloo Yàlla, ci la ko Yàlla ne dóoral yet wi, mu dóor yet wi def 12 mbedd mu dugg ca Firawna dugg lab.
Mhm. Dëgg la.
Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam keroog bi mu taxawee ci xare Badar 17 fan ci weeru korite, ci weeru koor, xéeféer yi am doole, naaj bi di gën a tàng, dafa ñaan Yàlla ci teewal ne moom newut fi, Yàlla fi ne.
Mhm. Mhm.
Lu ko Yàlla wax ci alquran: wa ma ramayta is ramayta walakin Allaha ramma. Jëlal suuf si nga sànni, waaye boo sànni it sànni wa man maa sànni. Ku fa yeggut ak Yàlla, Yàlla du la nangul. For exemple, du Yàlla moo ne adduuni astajib lakum, ñaan leen ma ma may leen, du moo ko wax.
Mhm. Dëgg la.
Yàlla tawal bulet, ñaan naa ko di, xam nga bulet ñëwul.
Mhm.
Waaye bu ma dëggoo ci la may wax rek te muy dëgg, bulet daf fi wàcc, ndax terale na ko Mariam ca ba mu juree Isa ca àll ba.
Mhm.
Bari na nit ku xiif ba sonn di nelaw yeewu suur te xamoo lan moo la tax a suur.
Dëgg la.
Ma revenir ci level bi nga toll yow, ñaan Yàlla daal teewalal Yàlla. Demal ci moom rek nga bàppee ko, soxlawuloo tàllal say loxo, bokkut ci ñaan gi. Lu rafet la rek, waaye léegi boo tàllalee fu Yàlla nekk ci kaw daf koy sotti wala?
Mhm. Ah, jaxaan. Mm, mhm.
Tàllal bi moom lu mu ci? Roy lu rafet la, waaye du moo am solo.
Dëgg la.
Li am solo mooy xol bay ñaan fan la ko Yàlla tollu.
Mhm. Mhm. Dëgg la.
Mën nga ñaan Yàlla yaa ngi gëmm,
Mhm.
mën nga ñaan Yàlla yaa ngi ree, mën nga ñaan yaa ngi jooy, mais tàllal bi lu rafet la rek ñu di ko roy. Mais mbir mi nekkut ci tàllal bi, nekkut ci amin bi.
Mhm.
Yàllaa ngi nangu ñaan balaa baatu amin di am ci luxatul arabiya. Kon teewalal Yàlla ci sa xol bi, teewal mbaaxam ak yërmandem, Nga dëggal ne nangul na la, même bu sa làmmiñ tuddut soxla bi, soxla bi faju na.
Dëgg la. Mhm. Dëgg la.
Nii la ñuy ñaanee Yàlla.
Jërëjëf sëñ bi.
Jërëjëf.
Kontaan naa ci tontu bi, am na solo, macha Allah. Yal na la Yàlla yokk ci zaahir ak baatin.
Amin.
Ok, merci beaucoup.
Allo.
Góor.
Allo.
Xoolal doo xool.
Maa ngi lay bloqué ngir biir bi nga indi. Indil beneen numéro. Wàccal ci suuf. Ku fi jël ñaari téléphone woo ma, ma bloqué la directement, ndax wax naa leen ko, bugguma ko. Su ngeen may def lu leen neex, ma def lu ma neex rek. Wàccal ci suuf.
Lu leen neex ma def lu ma neex.
Pape Samba, lii pour lan la?
Allo. Allo.
Lii pour lan la? Lu tax nga téye ñaari téléphone di ma woo?
Man tey naa téléphone, da nga dégg beneen téléphone.
Léegi lu tax nga def haut-parleur?
Parce que wala ma di xam ma dindi ko.
Xam nga lii tooñ la, yaa ngi may tooñ.
Doo ma ne doo ma ne dindi ko rek moo gën a yomb.
Waa léegi waxal li ngay wax ta nga wàcc.
Man yow.
Non, waxal ta wàcc suma live fii, sa góor du fi yëg ci suuf. Waxal, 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 waxal.
Ok, waaw, baax na. Waaw, dama nag rek, waa da may ma wax nag.
Waxal, waxal.
Dama gis ni jamono ji ñu nekk, mbon bi bëri na lool ci àdduna. Fi ma koy li ma bëgg a laajte mooy man yenn saa yi damay am tuuti sikki sàkk si du sax du ma ko sax tuddee sikki sàkk, parce que xam naa ni Yàlla ku baax la, tamit day dimbali jaam yi. Mais da ngay gis li xew waa Israël nu ñuy def Palestine. Nga gis dossier Epstein files yi, ñu daan jël xale yi di def xale yi di leen violer, di leen def n'importe quoi. Ma ni man loolu gisuma si yërmande Yàlla daal. Dama ni ay xale yu ndaw yoo xamante ni mënaluñ seen bopp, ay xale yoo xamante ni amaguñu sax 10 ans, ñu leen di jël di leen sàkku, Yàlla di seetaan loolu. Israël ñu leen di def, ñuy def palestiniens yi, chaque jour ay centaines de milliers de personnes di dee, Yàlla di seetaan loolu. Ma bëgg xam foofu ana yërmande Yàlla quoi, parce que mi lii bi mu commencé yàgg na. Epstein files yi, ça fait ay vingtaine d'années, ñu ngi koy doog a xam léegi rek, mais bi muy am ak léegi yàgg na. Dafa bizarre ci man daal. Nan la Yàlla mën nekk ko xam ne ni ñun la gën a bëgg, ñun la njiit yi la gën a bëgg ci li mu sàkk, ba pare di seetaan yu mel nii di ñu dal ci ñoo xamante ni ay innocent lañu, dara dara defuñ ko.
Xam naa yow xam nga ma, su ma la ne nitu intérêt la, di nga ne waaw.
Waaw.
Ah, te den ma dàqe Sénégal, ma ñëw Amérique. Yaakaar fi kaaraange. Sénégal googu ma bokk ñoo ma dóor, su ma mbokki julliti ñoo ma dóoroon, tëj ma kaso. Ma ñëw ci réew moo xam ne Israël moo ko gàddu, lu ko neex moo fi am. Nga may laaj ci Israël, la ma lay tontu mooy su ma gat nekku ci. Wàccal ci suuf, indil ma question bu ma arrangé. Israël yéen a baax, maa bon. Yàlla na ngeen fi yàgg ak Amérique. Live long Amérique, in God we trust. Kenn du ma dugal. Waxuma luñ may daggi-daggee di ma sonnal ci réew mi. Ay jullite ma dóor ba ma ñëw fii. Xaw ma dara ci Iran nii Israël, su ma yoon nekku ci. Live long America, in God we trust. Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, sax bi noo def?
Waa, maa ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Yàlla jàmm yàgg.
Jërëjëf, amin ya rabbi.
Dama doon laajte laylatul xadr bi jëm si nii. Allo?
Maa ngi lay dégg.
Dama doon laaj ku setul, damay dégg ñu ciy wax ay ñaan yu bari ak ku ci julli, ku ci def nangam. Léegi ku setul nag moom nooy def?
Kan moo setul?
Man mi di wax ak yow.
Al mu'minu laa yanjusu, ku gëm Yàlla du salte. Set nga, da ngay gis règle rek. Jaamul Yàlla ni ñuy jaamoo Yàlla, Yàlla dina la nangul, dégg nga?
Waaw. Baax na. Kontaan naa, merci beaucoup.
Jërëjëf. De rien, mon amour. Allo.
Allo, salaamaaleykum sëñ bi.
Maaleykum salaam. Ci suuf. Ku leen ne dama bëgg góor. Allo.
Allo Seex bi.
Waaw.
Noo def?
Maa ngi ci jàmm.
Dama amoon ay conseil.
Da nga amoon ay conseil koo koy jox?
Dama bëggoon ay conseil. Non, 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 dama bëggoon ay conseil, dama juum.
Calme-toi bébé, xanaa da koor gi moo la jàpp.
Dama fatt sama bakkan bi.
Moom la xale yi di wax allo sapeur.
Alors sapeur, maa ngi dee.
Yow ku neex nga rek.
Dama torox.
Mais del nokki nag, del nokki, sinon mën na génnee ci ginnaaw te mën na yàq sa njàpp li.
Dëgg la.
Del nokki.
Seex bi, en fait man dama doon génn ak benn homme marié.
Bu nekk fi nga nekk nii di ma fi wooye wala bu nekk feneen?
Yaa ngi Bu nekk fii. Léegi moom bëgg na ma torop te dañu ngi nekk suñu projet de mariage. Waaye waa ji dafa mën a fen, dafa mën a fen. Léegi dafa am benn magam boo xam ne moo ma ko présenté. Après man ak moom ñu génn. Léegi ba ñuy génn, waa ji dafa nay, mais ci man la nay, mais ci beneen jigéen nayu ci. Léegi man ak moom ñu def 3 ans de relation, def nañ lu nekk nag, sekk nañ lu nekk, parce que moom moo njëkk ci man, wax dëgg fa Yàlla. Mu gëm loolu ma ni dinaa la takk, mais il faut que ma pare samay sama comme ça dafa jënd kër pour bëgg koo pare, genre yooyu noonu. Ma ne ko ok, parce que man am naa patience boobu. Mais lu ñuy dem di dem di dem, ma présenté ko sama benn copine. Léegi moom mu dem di génn ak sama copine boobu noonu ba tëdd ak moom, fekk mi ngi nekk ak man, nekk ak sama copine bi. Ma vérifié ak ma may ma vérifié téléphone am, ma gis ñoom ñaar seen ay vidéo yëpp. Après ma récupéré ko man sama téléphone. Léegi ma ne ko man dama la soxla woon. Mu ñëw, ma ne ko yow amoo dara loo ma war a wax? Mu ne ma non. Ma ne ko c'est sûr? Mu ne ma yii. Ma ne ko kon baax na. Ma toog comme ça, mu mel ni ko si que dara xewul. Man ma toog, mënuma ko muñ, ma partage ko vidéo yi. Mu daal di taal oto ñëw sama kër, nee ma tu sais que moom moo ma doxaan, doxaanu ma ko, genre yooyu noonu, jooy fii. Ma gëm ko. Mu ne ma waa léegi xam nga nan la ñuy def, dama lay takk, damay dem sa papa mu may ma ma takk la. Ma ne ko ok. Mais dama dem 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 ba jabaram woo ma di ma menacé. Mu ne ma yow caga nga, parce que sama jëkkër xam nga ne du la mës a takk, moom moomu man maa ko indi foofu mu nekk, ci yoon bi la jaar, du la mës a takk, bu yeboo nag nga baal ko, nga bàyyi ko, xam naa ni nag def na la nangam ak nangam. Te man ainsi bii nii bugguma ci génn parce que jox naa ko sama bopp ba pare. Te aussi damay bañ ma sëy ak beneen góor, xam ko du la mës a respecté comme nu mu la mën a comme nu mu la war a jàppee, parce que am na beaucoup de góor yoo xam ne ñoo ma bëgg a takk. Wax dëgg fa Yàlla, beaucoup de góor yoo xam ne ñoo ma bëgg a takk, mais man bëgguma leen, ndax man waa ji laa bëgg, parce que man ba may dugg ci moom xale laa woon, maa ngi am ay 14 ans yooyu noonu, ba ni may amee nii 23 ans. Ma bëggoon nag ay conseil ba xam dama ko war a bàyyi wala dama war a bësante sama xol nekk ak moom.
Yow ci Nicaragua bi nga jaar?
Man déedéet.
Yaa ngi ak say kayit?
Yes.
Nga jox sa bopp ku jaar ci Nicaragua bi?
Yeah.
Ban stupidity moo la dal yow?
I don't know, I don't know, because ñu bari dee nañ ma que waa ji dala kànnaar wala genre yooyu noonu, parce que waa ji dafa gëm gàllaaj. Ndax man ba may doxaan man.
Mun nga mun nga noppi tuuti nga may ma ma wax, please.
Ok.
Are you proud of yourself?
No.
Xam nga ne you fucked up, xam nga loolu?
I know.
Okay, and you still continue wanna fucked up, right?
I know. No.
Of course, because you're still dining with him after all the mistakes you have done in the past. Lu la ko jaral?
But I love him. That's why.
Waaw, dooma dimbale ngir Yàlla nga definal ma lan mooy love, please.
Because
No.
Man
Listen to my question, nga answer ma. Definal ma lan mooy nopp, lan mooy love. Simple question, define ko.
Like comme like nga miin nit ki, dama ko miin.
You see?
Loolu mooy sama problème, dama ko miin, daf ma miinal boppam ba pare.
You see? No. Oh. Mënuloo sa define mbëggeel. Yow xamoo mbëggeel, nga naan dama ko nopp. Yow xamoo lan mooy mbëggeel wala lan mooy mbëggeel, xamoo ko, nga naan dama ko miin, dama ko. Yow xamoo sax luy mbëggeel, nga ne danga ko nopp. Xam nga lan moo la dal ci sa weakest moment, fi nga wéetee bëgg wéetal, fa la ñëwee. Nga jël sa xel mu sell mi la Yàlla may en tant que jigéen, jigéen moo gën a muus góor fupp. Nga jël sa xel mi def sa rontaati, toog ak moom, doo xalaat. Moom mu ñëw am jot ci dëkk bi, amul kayit, jaar Nicaragua, kooyam rek la am.
Thank you.
Mu di la ko jox, mbir ma neex, di la fóon, di la raay, nga dem ba yëg ne fii daal may tollu daal naa mos ci, nga écarté sa tànk yi, mu roof la affaire bi. Mu dugal mu métti, nga sii ko dem ñëwaat ba miin ko, ba miin kooyam yi, ba amoo ci sago.
Wallahi.
Mu di la yuus nu mu la neexee, nga toog di duul naan daf ma karnaar. Karnaati lan? Ban karnaar?
Te Seex bi duma la fen de.
Yow doo ma dimbale nga noppi, nga naan ma Seex bi. Yow su ma leen a waxal looy wax?
Moo ma jaaxal.
Tëj sa gémmiñ gi. Góor goo xam ne jigéen a ko indi, jaarale ko Nicaragua, nga mel ni ku nekk ci lu am importance.
Dëgg.
Fu mu ne jox nga ko sa bopp, moo jiitu ci yow, jël na sa ndaw karañ kalañal te du la takk. Bu la takkoon ne munut laa yokk, munut laa indi. Yow nga dëkk ci dëkk bii, Yàlla dimbale la nga dem ba xam dëkk bii ni mu mel, mu leer la ne Amérique mbëggeel rek doyul.
Te xoolal next month laa dem laa dem Sénégal ñëwaat.
Yow mën ngaa noppi wala ma def yaramu neen ci live bi.
Maa ngi jégalu.
Yow ku ñàkk jom nga. Yow leer na leen ne Amérique nobel rek doyul.
Mm.
Fii ci dëkk bii nobel doyul, ay sentiment fayul facture. Dañuy waxante dëgg. Balaa nga xam règlement yi Yàlla dogal ci sëy rek nga ñëw Amérique.
Yeah.
Li Yàlla waxoon képp a fi mën a sëy. One must be legal in this country. Moo xam asile la dugal, moo xam lu mu mën a dugal, faaw mu légal ci dëkk bi.
Mhm.
Faaw mu am liggéey ci dëkk bi. Faaw mu am credit history ak credit score bu baax. Faaw mu nekk crime and felony free. Su dul loolu, bu ngeen bëggantee nga ne woo yaay non dama ko bëgg te Yàlla tax, ngeen am doom, ayis na ko këriñ, génnal dëkk bi. Looy wax doom ji bu màggee, ana baayam?
Loolu kay bu ma defee ma yàqu kon sama yaay daf may rey. Ba pare Seex bi ça fait deux mois Man kay ins bi gisuma samay règle.
Madame, mbaa yow sax defoo avortement yow? Dëgg la kay, mais xam nga fi régal yi dem wala xamoo ko?
Wax naa ko ko mu ne ma peut-être dafa def retard. Wax naa ko ko.
Ah, da nga def retard.
Yeah, mais dama ragal def test parce que amoon naa benn yoon, mais après dafa mujjee, dama mujjee avorté parce que moom moo ma dóoroon, après ma avorté.
Dëgg la kay.
Cheikh bi, man ay conseil rek laa soxla parce que ins bi man dama bëgg a génn dëkk bi ma nekk, dem beneen dëkk parce que man dama sonn, parce que man dëkk bi su ma fi nekkee waa ji duma ko bàyyi parce que amu ci moom sago daal. Heure bu ma ko gisee rek damay bëgg lu dul tëdd. Man xawma lan la, man xawma dañ maa yàq, xawma lan moo xew.
Yàquñ la, koy moo mel noonu, miin ko baaxul, dara jotu la. Ñi ko miin moom kenn amu ci sago, du yow rek. Côté boobu moom.
Ba pare ins bi nii man élève laa, damay jàng, sama étude yëpp a yàqu parce que daal dama bëgg arrêté, dama bëgg rek lu dul sëy ak moom.
Ah.
Dama bëgg lu dul sëy ak moom bu takk ba, mais moom pareegul, nee na pareegul pour takk ma.
Yow lan la?
Dama jaaxle rek, dama xam ne sama gisul samay règle nii, lan laay wax sama yaay? Sama yaay mu ngi ci kër gi, su ma jàkkaarloog moom lan laa koy wax? Sama papa tamit dafa tàng, lan laa leen di wax? Te sama yaay ins bii di sama papa duma wax ak moom à cause de waaji, parce que sama papa nee na ma kii buggu la, parce que Nicaragua yi mooy loolu. Mu ne ma yow yaa ngi mel lu la neex, dëkk bi ñëpp la bëgg, mais yow ko topp benn góor boo xam ne ci yoon bi la jaar, te yow yaa ngi say papier, yaa ngi say lépp.
C'est que xam nga xam nga yow sa kaa lu ko tax a critiquer mooy lu ma la war a wax rek wax neen la ko te yaa ngi tëdd. Waa ji tey dina la woo nga dem, tey dina la woo wala moom ña par jour la lay woo wala par 2 jours?
Sëñ bi ma waxee sëñ ma waxee leen sëy nga xam. Sëy man sëy jii bu leen ma jugé de, mais sëy man mi sax aw ma koor ndax ins bii nii damaa tàggu woon sama yaay ni damay dem voyage, mais këram laa nekk, man moom ñëpp amuñ koor, dañoo depuis xam nga depuis 9 heures ci suba ba 15 heures ci ngoon ñu ngi doon tëddante. Wallahi azim billahi. Mu ne ma yow yàq nga sama koor, ma ne ko loolu garaawul, man moom ñëpp amuñ koor, dañoo nekk ci kër gi def lu ñu saf. Damaa pare ni ñibbi, mais après damaa mere sama bopp pare ma laal ne man lu sol ni weeru koor man may def lii, man lan moo ma dal? Wallahi billahi ak weeru koor bi ba ci weeru koor 9 heures ba 15 heures ñu ngi ci yu ñu neex.
Jërëjëf, kontaan naa, ñu ngi lay sant di la gërëm, bye bye.
Parce que am na si un conseil.
Man ma conseil la fu mu nekk, man danga ma li nga wax daf ma ëpp, man amatuma wax. Aw ma dara dara lu Wallaay aw ma lu ma wax, dama bañu ma, dama mënut.
Mooy conseil ma ngir Yàlla.
Bye.
Ba ok.
Bye. Ilaha illallah.
Duma leen bàyyee.
Man it duma leen bàyyi yéen ñi nga xam ne da ngeen yàgg a fowe seen bopp, di jël saabu rataxal sa loxo ba mu ratax ngay biic muy dem ba mu yuut, di jël diw di ko def fu ne, di mballu ba nga dem ba màgg si di dëgëratul, mënatoo taxawal, dëgëratul, dangay gaaw a daanu, sa bopp tëju, xamoo foo jëm. Am naa garab gu tudd soq prostate, boo koy naan doo ko am. Lépp lu la mballu xañoon daf la koy delloo. Du tax nga bàyyi mballu de, wax day leer, waaye kattan gu mballu delloo woon ci yow, soq dana la ko delloo. Mbërëm pikin mu mag mi laa ko tuddee muy soq. Kon ñun mballukat yépp am neen solution, soq la tudd. Moo tax ma ne duma leen bàyyi. Léegi nag ku ci bëgg nooy def, bu dee Gàmbi nga nekk, call 59 555 55. Bu dee Sénégal nga nekk, wooteel 77 478 12 12. Yéen ñi nekk Canada, nekk Europe, nekk Asie ak fépp ci Afrique, Sénégal ngeen di woote, ñu livrer leen partout, dañuy deliver all over the world. Yéen ñi nekk Amérique nag, seen jaaxle jeex na, ndax maa ngi fi. Danga may woo ci 929 867 8643.
Ooy soppe yi.
Kon yéen su may soppe, daw leen wuti soq ngir mballu gi ñu nekkee woon lim yàq ci ñun ñu defaraat ko. Allo.
Salaamaaleykum sama sëriñ.
Waaleykum salaam, waaw.
Yaa ngi ci jàpp?
Waaw, maa ngi ci jàmm.
Man de dama bëggoon nga dimbali ma ci benn affaire. Mooy que di vibromasseuse bi dama si def lu bari te dama ko bëgga bàyyi, dama bëgga bàyyi mballu bi ndax bu yàggee duma yëg plaisir ci góor. Waaw, loolu laa bëggoon su fekkee am na solution.
Déedéet, loolu psychologie la.
Wax munta tax nga ba ko, loo tàmm la. Yow mi ko tàmm yaa koy wàññil sa bopp, yaa ciy dox. Ne bés ni ki tey weer bu jot benn yoon laay vibrer suma bopp. Waxoon naa leen ba sonn, bàyyi leen ko, wàññi leen ko. Loolu su ma la ne bàyyi li taxul nga ba. Maanaam tàmm neex-neex boo xam ne yaa koy jox sa bopp ci jigéen. Xanaa xamoo mballu? Góor guy mballu ak jigéen buy mballu, jigéen buy mballu moo gën a difficile pour mu bàyyi ni ki góor. Góor mën na toog 4 mois du mballu, mais jigéen semaine boo mballuwul sa problème la. Donc yow yaay dox ci sa psychologie.
Léegi Su ma ko bàyyee dinaa mën a yëg plaisir góor.
Yeggaguma foofu. Li ma wax mooy
Ah.
mballu terewut laa yëg plaisir góor, au moins que sa copparet bi yàqu, mais fekk mu ngi baax di nga ko yëg.
Mhm.
Mais dama ne yow miy vibrer sa bopp yaa koy wàññi ndànk-ndànk ba far ba ko.
Mhm.
Bu mballu doon tax nit du yëg plaisir góor, ñu bari ñu ngi toog ci live bi di tàppatee ko seetaan, duñu yëg góor, ndax balaa ñuy xam góor leen commencé mballu.
Mhm.
Góor fekk leen ci mu gën a neex, góor ba leen ñuy mballu. Am na ñoo xam ne sa góor day teew nii di dugal ñuy mballu. Donc terewut laa yëg góor, non.
Mhm. Mhm.
Yéen a ngi nii toog di xoole, may leen ma jàmm. Yéen xam ngeen seen bopp, yàgg ngeen ci mballu te yéen a ngi yëg góor. Yéen jeeg jeeg jànq jeeg meer yeeg jigéen ñeeg paay, yéen ñëpp laa wax, kenn desul.
Mhm.
Wàññil, dégg nga, da ngay wàññi ndànk-ndànk rek, problème psychologie la ba nga bàyyi ko, dégg nga.
Mais su ma ko bàyyee dinaa mën a di daanu parce que man dama seetlu ci vivre rek laa mën a daanu.
Am nga jëkkër wala far nga am?
Far.
Léegi boo nekkee ci vibre di nga daanu, bu la sa far bi di laal doo daanu.
Waa.
Loolu kay du problème, da ngay communiquer ak sa far bi li lay neex, booy dem yóbbuwaale vibreur bi.
Ah.
Waaw, bu la ko tegee di nàmp ci lay gën a neex. Mais bu fekkee booy vibrer yow li la neex ngay def, boo demee sa far bi ne pata patara mel ni ko amut làmmiñ, du la mën a daane.
Ah, kon baax na.
Sexe communication ci la bokk.
Mhm. Mhm.
Waaw, te nga fexe mu takk la, dégg nga.
Waa.
Li ngeen nekk nii sëy ko gën a yomb te su boobaa day dagan, dégg nga.
Ah waa, d'accord, inchallah.
Yàlla na Yàlla boole leen ci jàmm.
Amin, merci.
Jërëjëf waay. Kon ndeysaan jeeg ji nag miin neen mballu. Waa suma xarit bi.
Allo, salaamaaleykum sëñ bi, ñu ngi ziar.
Waa suma xarit bi, depuis keroog ba tey gisuma la fi.
Gis nga, maa ngi nii, jeex na tey. Yaa ngi ci jàmm?
Yow moom vrai vrai dulkat nga yow. Waaye dama génn ci yow.
Bu ma ko jàppee. Bu ma ko jàppee.
Jàppewu ma la ko. May sa papa, jàppewu ma la ko doom.
Yaay sama xarit.
Waa tey lu la indi?
Yaay sama xarit. Man dama amoon deux questions.
Waa benn bi.
Benn bi mooy ndax def ay ñaan pour góor gi nga nekkal takk la, ndax dafa xaraam wala xaraam?
Xaraamul, dafa dagan.
D'accord. Bu ci topp mooy naka la nit mën a gérer góor bu bipolaire?
Silence.
Koo xam ne nu ko neex may.
Silence.
Bu tayee mën na nekk ak yow xarit, message la, bonjour mon amour, autre, ëllëgee loo sax lijjanti.
Silence. Dina la wax dara nga bàyyi ko xel de.
Ah.
Ma ne dina la wax dara nga bàyyi ko xel, c'est pas dëgg la de, mais dama bëgg nga bàyyi xel lii ma lay bëgg a wax.
Mhm.
Bépp góor bu la jox attention à 100%, mu toog journée munut la message, mu ngi ci dara, bu ko nangoog bu ko bañee. Benn mu ngi ci xelam, mu ngi koy def, mu ngi koy wax. Mais góor du joxe attention jëlaat ko te dara xewul. Ñett moo mën a am: am na feneen fu attention am nekk, wala lim bëggoon ci yow amatut ko, wala nobatut la.
Déedéet, koo xam ne depuis le début noonu la mel.
Madame, waxuma sa xalaat, su ma wax laay wax.
Depuis le début loolu mooy jikkoom.
Dama bëgg nga déglu ma, man miy góor. Man dooma défier ni nga bëggee ma waxee ko, déedéet.
Mhm.
Man li ma lay wax, man miy góor di nobante, di waxtaan ak àddina, ëpp la expérience, dama bëgg nga déglu li ma lay wax.
Mhm.
Li nga xam yow yokk ko ci li ma la wax. Mais soo ma bëggee expliquer tam du tax ma dévier ci lii ma lay wax. Góor laa la wax, man maay góor.
Mhm. Mhm.
Ñu ni neen ñooy waxtaan comme yéen jigéen ñi ni ngeen xamante. Lii ma lay wax wutee naag bipolaire.
Waxuma ci bipolaire, dama ne góor gu la jox attention ba mu mët mu wàññiwaat ko, am na lu xew, lii laa wax. Ma ne la li xew nag mën na am attention mu nga feneen, wala li mu bëggoon ci yow amut ko, wala nobatut la. Wax ji leer na.
Léegi pour situation ak bipolaire am, silence moo koy faj.
Silence képp. Bu indee jikko bu reetaan nga reetaan, bu indee bu bon nga ne patt toog di ko xool, bul ko yëgal sa bopp. Ba moom mu neexalaat la ba nga xam ne wàcc na ngeen àndaat.
D'accord. Doo ma envoyé waat sa numéro boobu noonu pour Wave bi. Allo.
Wàccal ci suuf dulkat bi. Fen nga ba génnum réew. Allo.
Allo.
Waaw.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Ça va sëriñ bi, maa ngi ziar.
Delloo ziar.
Man dama la bëgg da nga baax, macha Allah, di joxe conseil yu baax.
Jërëjëf.
Dama lay topp. Man nag sama cas leneen la, xaw na méngoog bu xale bu jigéen bi, mais c'est assez différent en fait. Allo.
Maa ngi lay déglu madame.
D'accord. Léegi man dafa am benn waay joo xam ne bi ma ko xamee yàggul, te dañuy ñu ngi wax waxu bëggante, waxu mariage et tout, mais waa ji daf lépp lu mu bëgg tere. Bëggatul ma génn, bëggatul ma gis samay copine, bëggatuma def dara. Saay bu ñuy wax téléphone, ku ma woo ci saa si day bëgg ma def capture d'écran won ko appel yi. Pour un oui, pour un non dafay mer. Vraiment man comprendre tuma. Te le pire c'est que dañoo nekk ci benn affaire, relation bi c'est une relation à distance. Donc là je sais pas. Pour un oui, pour un non, waa ji day gis boppam. Bëgg ma surveiller, taxaw sama kontawu xol bi.
Waaw, bu fekkee yow yaa ñàkk fayda miinal ko depuis le début, man lu ma ci mën?
Lu ma ko wax te mu mer. D'accord.
Yaa ko miinal depuis le début, nga tàmmal ko. Nga dem ba xam ne jaaduwul, mu fatt la ci xoj, nga ñëw di ma jooy, man lu ma ci mën bébé, yaa ko def.
Ok.
Relation noo bëggut mu continuer rek bu ko commencé. Li nga togg rek ngay yàq nag xarit, yàkkal ba mu baax, looy defati capture d'écran ko. Maanaam yón, xam nga nooy def, da nga koy yónnee sa Gmail, yónnee ko sa iCloud, mu xam ci looy dox ak lépp, nga noppal sa bopp, sa yëpp mu am ko, parce que yaa ko tàmmal, yaa ko tàmmal.
Kon
Fu mu nekk boo ko bàyyee day jàpp ne nobatoo ko wala da ngaa changé, mënatoo ci dara de xarit.
Non, dama bëggoon inspiré.
Li lay dimbale mooy ngeen dëkk yéen ñaar, mu xam ci li ngay dox ba xel mi dal. Léegi soo ko bàyyee insécurité lay indi te seen relation day yàqu, parce que dootul kontaan moom. Mbégte mu ngi ci mu xam ci li ngay dox.
Ok.
Del partage d'écran, nga may ko jàmm, wala nga téye ñaari téléphone boo uyoo ci benn mu xam waa jeex na.
Lépp laa koy won.
Noonu ngay continuer rek xarit. Yaa dugg ci relation bu métti, massa gisagoo dara sax, ci kanam lay gën a métti. Góor da nga koy yemale place góor, lu mu warta xam bu mu ko xam, fu mu warta yegg bu mu fa yegg. Takkut la, moomut la, du sa ndey du sa baay, nga ne ma ne la danga maa neex rek.
Waaw, te wax naa ko démb. Nee naa ko man loo xam ne sama baay duma ko tere, duma nangu ko xam ne duñu mu may labat di ma ko.
Wàccal ci suuf, dulkat bu am fit nga. Lii yëpp yaa ko indil sa bopp, di ma sonnale wax ju bari, naa ma wax naa ko ci biti, xam ko ba pare dem taxawaalu ji, dem kii miinal góor gi yi fi xamadi ba pare ñëw di ma sonnale wax ju bari. Wàccal.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Cheikh bi, noo def?
Waaw, ça va, alhamdulilah.
Yaa ngi jàmm?
Waaw, maa ngi ci jàmm.
Alhamdulilah. Man dama laa yàgg di siifur, ma ne tey naa la woo.
Woo ma pour?
Dama bëgg jëkkër.
Ana sa néegu ndey ak sa néegu baay ak say dëkkandoor?
Man awma yaay, awma papa.
Waxuma ana sa ndey ak sa baay, dama ne ana sa néegu ndey ak sa néegu baay ak say dëkkandoor, ana ñu?
Ah, ñu ngi fii.
Waaw, yow nan ngay nekkee ci famille, bëgg jëkkër, sa néegu baay kenn bëggu la, sa néegi ndey kenn bëggu la, say dëkkandoor kenn bëggu la, nga ñëw di ma wutloo jëkkër. Ñun tam bëgguñ la. Boo rafetee te baax te bëgg a sëy, ñi nga bokkal ñoo lay gën a bëgg. Wàccal ci suuf. Man ma dama bëgg jëkkër. Wàccal ci suuf.
Kii wala kii wala numéro 18 ñoom ñoom kenn du la ci dugal.
Allo waa.
Bloqué naa la. Wàccal ci biti. Ku fi indi biir ma bloqué la ci biti, na keneen ñëw. Duma jël numéro Tigo, bloqué. Allo.
Allo, oui, sëñ bi.
Dooma baal nga yëkkati sa kàddu wala nga xoolaat téléphone bi.
Yaa may dégg? Dama fàtte sama bakkan.
Waaw, moo tax ma bëgg nga yëkkati kàddu gi. Fatt bakkan bi ak noppi du mën a dem.
Waa, d'accord, maa ngi wax, yaa may dégg?
Bismillah, maa ngi lay dégg.
Sëñ bi, man erreur dama dal, dama ëmb. Yaa ngi dégg? Wante daal naa garab ñetti yoon pour yàq ko, waaye ba tey dañul. Dama jaaxle.
Dégguma li nga wax de.
Mani dama ëmb.
Waaw.
Naan naa garab ñetti yoon pour yàq ko.
Ëmb bi léegi ñaata weer la am?
Léegi ma dugg ci 3 mois, waaye ma tagu ko.
Da ngay dem ci gynéco yi ñu dindil la ko.
Fii Sénégal?
Ah waaw, am na ñu koy dindi, am na ñu ko mën sax.
Ah. Ah, man de dépensé naa ne xaalis bu bari, ñetti yoon demul, man looloo ma jaaxal, te pourtant naanoon naa pilule ne dañul.
Yaa ngi fi.
Hello.
Allo.
Ahmed Cissé.
Yes.
Just calling to say hello and I love you.
I love you too.
Bye.
Bye. Man it bëgg naa la. Am na garab bu cosaan buñ defaree ci meññet yu dut lor benn doomu aadama. Li tubaab di wax effet secondaire, English di ko wax after effect wala side effect, amut ci garab gi. Ay reenu xaal, reenu ngeer, jinjeer ak yeneen reen lañu segg, togg ba mu ñor, def ko ndox, mooy liquide. Garab gi mu ngi tudd àndalaaburi. Boo ko naanee benn kaas, sa biir bi doon def ngelaw di yuuxu dafay dëñ, coono bi mu fekkoon sa yaram dina dëñ. Bu dee hémorroïde interne bi nga xam ne dafay wàññi awra góor, gën ko tuutil, gën ko gàttal, daf koy dagg ci biir, awra bi génn gën a mët ba pare dëgër. Bu dee extérieur bi nga xam ne ci ginnaaw lay nekk, booy dem toilette mu di la sonnal, nga xam ne sa taxawal du mun a dëgëral, ñetti butéel ba juróom benn butéel mu dagg ko. Moom àndalaa buri nag, li ko tax a jóg dëgg mooy góor goo xam ne du gaaw a taxawal, wala kiy taxawal du dëgëral, wala kiy taxawal dina dëgër sax waaye dafay gaaw a yëg boppam. Àndalaa buri daf lay dimbale ba nga doon ca mag ñu njëkk ña, mën la mag ña mënoon. Garab gi nag 2019 ba tey ñu ngi koy jaay, def ci garantie bu nit mësul def, mooy képp ku jënd boo ci amul xol bu sedd, li nga ci bëggoon amoo ko, den lay delloo sa xaalis. Ñi koy mbubb woo bari na, ñiy jaay original bi bariwul. Cheikh Ahmed Cissé di sëriñu ndaan tey moo ko fi indi. Képp ku bëgg, ñetti dëkk rek leen koy jaaye: États-Unis d'Amérique mu United States of America, Sénégal ak Gambie. Numéro Gambie bi lan la? 59 555 55. Numéro Sénégal bi ñeent la: 1 77 478 12 12. Ñaareel ba 77 372 96 96.
Ñetteel ba 77 285 38 38. Bi ci mujj mooy 78 598 06 06. Bu dee Amérique nag, soo wootee Cheikh Ahmed Cissé ngay jot. Li gën a gaaw du vocal WhatsApp wala appel WhatsApp, appel normal wala message normal. Ci ban numéro? 929 867 8643. Loolu mooy 929 867 86 43. Seen société Andala Buri ñoo leen doon may live ak sëriñ Nandite bi. Jërë ngeen jëf. Allo.
Sëñ bi, noo def?
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Mbaa yaa ngi ci jàmm? Namm naa la.
Maa la raw.
Dama amoon question.
Bismillah.
Kuur mbaraan yi ngoon jàng xale jigéen, danga ko bàyyi xanaa?
Waa, dama ko bàyyi.
Da
Neex ma.
Defaat ko, korite waa ngi ñëw.
Non, duma ko mën a defaat, wóorut.
Lu tax?
Dama jàngal nit mu mbaraan ma, arrangé wu ma.
Yéen yi daal ànd naak soxor de xanaa.
Si waaw, kooku lim def dafa ànd ak soxor. Nit ku lay jàngal nga tari ko ci moom, suma 150 000 dem. Léegi bu ma ko jàngalee 10 jigéen, ku ne ñëw mbaraan ma, man fu ma jëm? Munuma ko.
Mérito nga ko, ndax dangay leb xaalis jàmbur doo ko fay, comme dangaa tabe ngay jaay baax, xale yi di la ko def rek.
Mais man dama maye ba pare leb, te loolu yow sa lus sa yoon.
Fayal bor bi, fayal bor bi.
Du yaa ngi ni am sa far 4 at Yàlla yéen a ngi génn di mbaraanante te sëyu leen.
Nuyul ma Birigis. Loolu yëpp laayal ma ko, nuyul ma Birigis, nga ne ko éponge mi ñu wax ci ween bi na ko bàyyi.
Na ko bàyyi, waa Brigitte daf ko war a bàyyi.
Waa papa, papa, wuy ma. Yaa ngi gis Birigis lu muy dugal ci TikTok bi? Ah, Yàlla baax na.
Nii la mel, xoolal, day cagatu te du tëdd. Koo koy Brigitte.
Yaa ngi yàq der nag, yaa ngi yàq der.
Man ma xam nit ki di la wax.
Maandu naa, baal ma ak maa ngi tuub.
Wàccal ci suuf. Ndaal Marichou lu ko tax a ñàkk jom, man war naa koo laaj askanu Sénégal ñu wax ma ko. Allo.
Allo, oui, Cheikh bi, noo def?
Ça va, alhamdulilah.
Yaa ngi si jàmm?
Waaw, maa ngi ci jàmm bu baax, yow nag?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Macha Allah.
Dama amoon question.
Bismillah.
Ci wàllu kii julli, dama déggoon kani gée ñeenti raak, ñaar yi mujj yi dangay def fatiha kese, te parfois damay juum def ñeent yëpp fatiha ak saar. Nan laa ko mën a rectifier?
Loolu loo ci rectifier? Da nga juum.
Ah, dama dégg kat ñu ne soo yokkee ci julli dangay def xawma baxla salaam xawma ak beneen bi, ma doon laajte nag.
Comprendre ma loo ci da nga juum, julli nga sëlmal nga jugal dem sa yoon. Bu fekkee ne
Non, mais da nga yokk ci julli bi, boo ci yokkee danga koy rectifier, boo wàññee tamit da ngay rectifier.
Oh, da nga yow da nga gëm wàññi julleeg yokk ak da nga ko gëm.
Ah, Yàlla ko wax de.
Fu mu ko waxee?
Jàngale katam yim fi bàyyi ñooñu ko wax, ñooñu ko jàngal.
Yàlla moo ko wax wala jàngalekatam yi ñoo ko wax?
Yàlla moo ko wax, ñoom ñu jottali ñu.
Waaw, fu ko Yàlla waxee?
Ah, man wax dëgg fa Yàlla jànguma alxuraan, mais dañ ma ko jàngal.
Yow nuñ la ko jàngalee woon?
Dañ ma ne sooy julli nga yokk, am na noo koy defaree pour julli ji baax.
Nuñ la ko waxee woon?
Mooy xabla salaam.
Ah, xabla, maanaam soo jullee xabla salaam nga war a def.
Non, comme boo yokkee.
Boo yokkee ngay def xabla salaam.
Wala bax de xaw ma daal ñaar yooyu ñaar yooyu la.
Léegi boo wàññee nga def ba'da salaam.
Waa, léegi ma doon laaj nag comme géewe ñetti rakk la.
Jërëjëf ci laajte beeg tontu bi leer na, Yàlla na la Yàlla fay. Merci, wàccal ci suuf. Yaa ñu laaj, yaa ñu tontul, Yàlla na la Yàlla fay, dañoo jaxasoo. Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Enfin jot naa sëñ bi.
Maa ngi nii.
Waa sëñ bi, benn affaire rek laa lay ñaan ngir Yàlla.
Ñaan ma ko.
Dama développé. Est-ce que mun naa wax sama copain bi que ni jot naa la, mu ñëw témoin si live, day dugg rek seetaan?
Ah.
Juste damay bind sama copain bi ne ko jot naa la, après moom day dugg seetaan.
Non, mun nga ko woo sax, man ma téyewaale ligne bi, bu dee appel normal nga koy woo.
Sama ndey, gëwuma ko waa, d'accord.
Hee, mbir am na, jigéen ñi déglu leen.
Saril doom mbaras li nga jàpp
Dama ne am na garab yoo xam ne doo ko def ci foofu noonu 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 noonu, déedéet, danga koy def ci lenn, naan ko, lekk ko, lu muy jëriñ.
Ba mel nii bu ko bàyyee te jig na la naa
Wuy ma, daf lay yokk tooy, nga tooy xepp xeppaaral, te bu góor gi ñëwee ba roof ba dugg ba ci biir,
watin tegal di ko ngeen teerama doo ngay jaamu.
ñeppantaan lay doon, dootut la bàyyi, du la wan ginnaaw. Garab gi nu mu tudd? Neex buri.
Ginaar moo di njëkkala ko kari ko xale be estati
Gaaw leen jëndi neex buri balaa jeex. Am na beneen bu ko gën a doy waar, moo tudd tooy buri. Daf lay tooyal yow mi ñu xarafal, nga nobb ñàkk a nopp sa jëkkër, di stressé, doo mën a daanu. Wooteel gaaw léegi ci numéro buy ñëw nga am ci garab gi.
Doom mbaras ay xale be
Dama ne li moo raw, li moo raw mbaras.
estati doom mbaras na
Gaaw leen jëndi garab gu lay neexal, tooyal la. Ah, ci Cheikh Ahmed Cissé rek la am xaritu jeeg ji. Jëlal numéro bi gaaw gaaw, gaawal gaawal: 77 285 38 38. Loolu mooy +221 77 285 38 38. Garab gi daal dëgg dëgg daal mooy mbaras.
nga jàppoon ba mel nii bu ko bàyyee te jig na la naata banana naata bunu banana.
Allo madame, salaamaaleykum.
Allo.
Waaw.
Maaleykum salaam sëñ bi.
Waa, na nga def nag suma xarit bi?
J'espère que def maa ngi fi.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm sëñ bi, j'espère que ne defuma bruit rek.
Non, defoo bruit et je suis très heureux wax ak yow. Ni ma la jotee nii kontaan naa ci.
Ay waay sëñ bi, bilaay maa la gën a kontaan. Jéem naa la contacter privé sax, mais répondre dooma.
Maa ngi ciy jéggalu.
Peut-être aussi maa trompé si contact yi, parce que fan yëpp man bëgg naa waxtaan ak yow lool.
Ndeysaan, maa ngi ciy jéggalu.
D'accord, en fait man dama am benn problème. Parce que instant bi dama
Nga ne instant bi?
Dama ëmb ba pare. Dama ne instant bi dama ëmb ba pare teg si vierge. Comprendre nga?
Nga ne instant bi da nga ëmb?
Waaye dama ëmb ba pare vierge.
Da nga ëmb ba pare vierge nga?
Waaye.
Aha.
Désolé, xam naa réseau bi mooy retard, yaa ngi may dégg?
Maa ngi lay déglu kay, du réseau bi, man maa retard, man maa so kii, waxal waaw.
Ay waay sëñ bi, bu ma reetaan.
Man ak reetaan?
Ah kon xam nga instant bi ñi ma dugg si live bi nga may wàccee, loolu moo tax yow rek.
Non mais reetaanuma la madame, maa ngi sérieux di la déglu, nit ñi xam ne reetaanuma.
Waaw kon baax na. Voilà, instant bi daal, comme ni ma la ko waxee, je suis enceinte et que dama vierge en même temps. Au début pas dama xalaatoon sax pour dindi xale bi, mais papay xale bi moom franchement mi ngi ci live bi, mi ngi may dégg. Moom moo ma génnee sax loolu sama xel, wax dëgg Yàlla, parce que nee na moom pare na pour assumer doomam et tout. Métti na nag suñ côté ñun ñaar ñëpp, parce que ay xale lañ. Voilà. Man daal sëñ bi, sa conseil man surtout nga wax loo xamante ni dina dugg sama bopp, au moins ma soulage, parce que depuis loolu mu arrivé ma, man pour ma waxoon ko sax problème la. Man xawma lan la, mais yow peut-être boo waxee li may traversé mënuma ko wax kenn sama àddina, ma dina am soulagement bu mu def ci man.
Ok.
Sëñ bi, yaa ngi may
Maa ngi lay déglu, maa ngi lay déglu madame.
D'accord.
Nan nga def ba nekk vierge te ëmb?
Juste maak moom dañu nekkoon dañuy fo, tëddeew ma nag, mais juste xam naa moom laal.
Nga ne bu?
Voilà, dama ne dañu nekkoon di fo rek.
Waa, bi ngeen doon fo, ana woon seen yére yi?
Suñu yére yi, ah, soriñu woon yére de.
Ok, léegi bi ngeen doon fo, nan ngeen doon foye?
Juste que man dama féete suuf, après mu ne nu nekk sama kaw, voilà.
Danga féete?
Si suuf, moom mu nekk sama kaw.
Comme ñun mag ñi ni ñuy tëddante.
Ay sëñ bi, lan mooy loolu yow tamit?
Non, damay laajte, dama bëgg a xam, maanaam yow da nga simmi sa yére yi ba mu set nga tëdd, moom mu simmi yére mi tëdd sa kaw.
Man affaire yi ay sëñ bi daf may bind sama bopp bi parce que moom.
Bu ma la laajee nga tontu ma rek dinaa xam.
Ah, protégé woon na.
Madame, dama lay laaj ndax yow da ngaa simmeeku ba set, moom mu simmeeku ba set, nga tëdd ci suuf, moom mu tëdd sa kaw, nii la demee?
Waaye Waaye mën naa wax lool waaye.
Oh madame, félicitation, ëmb nga.
Non, xam naa ko kay parce que man avant maa dem hôpital ñu may confirmer sax.
Léegi kon loo bëgg ma wax mu dugg sa bopp bi? Ñun ñëpp nii la ñuy amee doom di yow ni ñuy amee doom, même voie bi nga jaar rek ah.
Waa d'accord, man grossesse bi man maa ko confirmer sama bopp avant maa dem hôpital parce que maa jënd test ma def ko et tout.
Waaw.
Comprendre nga?
Waaw.
Mais juste que wax naa la ko, nee naa la ñun ñaar ñëpp ay xale lañ. Comprendre nga?
Non, mu nekku leen xale.
Man 23 ans la am, 25 ans.
Non, nekku leen xale.
Non, sëñ bi, bu dugg foofu sëñ bi, ngir Yàlla, ngir Yàlla, sëñ bi, lu ñuy jooy fan rek doy na. Xam naa fi nga jëm ak man.
Non, dugguma foofu. Non, bu ma limité, mais ma non, mais man dama am liberté, mais ma wax li ma bëgg a wax, bu ma limité. Nekku leen xale.
Waaw, waxal.
23 ans du xale, 25 ans du xale. Xale moo fi amul te xale du ëmb. Baati xale la laa bëgg nga exclure. Xale du def fowum taat. Prendre sa responsabilité, nga xam ne mag nga, doo xale kenn. Loolu dama bëgg nga génnee ko ci wax ji parce que xale du ëmb, xale du def fowum taat. 23 ans xale, 23 ans nit ñaa ngi defar ay bomb di am master, nga ne ma xale nga.
D'accord.
Xanaa kon yow kañ nga war a màgg boo amee 40 ans?
D'accord. Ah, waa sëñ bi, man waxuma conseil sax de parce que yaakaar naa amatoo loo may conseil. Man instant bi pare naa pour assumer xale bi.
Mais merci beaucoup. Léegi lan nga bëgg a dégg ci man?
Chaque jour damay Juste daal man duma mën a dégg ci yow. Peut-être boo ma waxoon benn moo ne ma wala góorgóorlul, ah, man sax xawma lan laa la war a wax nga conseil.
Eh waay Samba. Eh waay Samba.
Non, pas que ci côté boobu parce que xam naa man li ma def sa ins.
Non, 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 waa léegi Wuy ma, dooma ëlëñ ëlëñee, may ma suma jàmm. Doo fi ñëw naan ma mu
Li ma taxaw bëgg la xawma reetaan bi laa ko gëj a def sax.
motiver ma ndax nga ne encouragement nga fi wut fii. Non bébé, doo ko fi mën a am. Maanaam man duma la juger mais duma la encourager.
Léegi doo may xas.
Nga ne?
Léegi loo may def, danga may xas.
Non, duma la xas. Non, Yàlla tere, duma def loolu tey. Tey damay bàyyi mu sedd. Non, duma la xas.
Kañ nga may xas?
Yow duma la xas, duma la def dara tey, damay bàyyi mu sedd.
Waaye aussi am naa benn problème, peut-être aussi wala sax conseil. Man sama yaay lan laa koy wax, ban laa ko mën a waxee ne ko man je suis enceinte?
Wàccal ci suuf. Yow nga dem simmeeku yaramu neen ba set. Ponkalu góor mu am 25 ans simmeeku ba set. Ngeen tëdd seen taati di borosante. Nga ñëw nga ne ma ne dama kii vierge la. Da nga réew ci biti. Allo? Allo?
Cheikh bi.
Doo génnee sa casque yi wala nga wax bu baax.
Cheikh bi, sañ nga de.
Jërëjëf.
Mais c'est man moom problème, ma ne xaaral ma woo la pour nga conseil ma.
Bismillah.
Bi man dama am lu ma jaaxal, Seex bi, man may feebar rek chaque weer ma feebar. Seex bi, dama faju naa fu ne, dama dem ba amatuma confiance sama bopp, damay feebar rek.
Léegi da ngay feebar nga romb hôpital nga ñëw pour man ma conseiller lu ma lay conseiller.
Tey bi dem naa hôpital, bak Sëñ Fallu, dem naa hôpital, dem naa clinique, fana olof, mais xolal weer ma feebar, ma dem hôpital, ma tane ba yaakaar ne man moom xam naa dinaa toog ay quelques weer dama feebaraat, une semaine ma feebaraat.
Waa léegi feebar, man lu ma lay conseillé ci feebar?
Ah.
Lan laa lay conseillé ci feebar? Yaa ngi may dégg bu baax? Allo?
Xanaa nga ne ma mu ñaan sëy bi, xanaa koor gi dafa saf. Yow nag des fois dangay déconné, koor gi su safee rek nga ni lu mel ni ke tamit te dañ laa bëgg.
Man naxariw ma deret, dama ne ku feebar romb hôpital, romb sëriñ ci ñëw ci man na ma conseillé ma, lan laa lay conseillé ci feebar?
Ah. Ah, xanaa nga ne ma mu ñaan, mais sëy bi man billaay suba ngoon dama feebar, dama dem ba dama jéppi sama bopp, ma naan lan laa def Yàlla, feebar suba feebar ngoon.
Xam nga dég déglu ma Déglu ma, déglu ma. Gis nga suma bopp bu rëy bii,
Mm.
ku mës a dugg suma live xam naa ko. Yaa fi ñëwoon keroog ma naan la sa ndigg Coca Cola beeg sa taatu rëy yi, boo génnee ci sëy dineen la katt kattee ba sa bajo bi yàqu. Yow mii laa ko waxoon, ñëwaat nga tey dama feebar. Xam nga ñoroo bët bu set nga ñëwut fi wan maanaam wan ma dëgg ne yow ñoroo, maa la gën a xàmmee sa voix, xàmmee naa ko bu yàgg. Keroog yaa ma fi waxoon loolu ne sa jëkkër bëggoo ko, dalay katt kattee rek, du la may jàmm. Tey nga ñëwaat dama feebar, maa la gën a xàmmee. Nee naa la yow ñoroo, toogal sa sëy bi nga toppatoo sa booy génn dineen la rey. Tey nga ñëwaat damay feebar rek. Est-ce que yow du tëddee yu métti yi moo la feebarloo? Da nga foog ne xàmmeewu ma la. Fii ku fi woote benn yoon xàmmee naa la.
Sëy bi nag vrai nandite nga, xoolal sa nandite maa rek lañ doon xool, mais vrai nandite nga, lii moo tax ma bëgg la.
Yow ko ñàkk jom nga.
Bak Sëñ Fallu.
Barki Sëñ Fall, da ngaa ñàkk jom, wàccal.
Yow vrai nandite.
Ci suuf muy vrai nandite nga nii, wàccal. Yow mii la xàmmee naa la. Sa ndigg lu ndaw leeg sa taatu rëy yi, sa bëti nga xujjaaral mel ni seeti dëmm. Gis nga boo réglé wul, boo tasee sa sëy bi, xale góor yi neen la rey. Du da ngay toog di feebar, da ngay xëy rek dee, da ngay xëy rek dee. Toogal nga téye sa sëy bi. Wax naa la ko, saa yoo duggee prouvé ne man wax naa dëgg ci yow. Baax na, wax naa la li ma lay wax, pare naa ci. Du nii. Garab gu ñu defaree jinjar poudre mu tudd doy waar. Doy waar boo ko naanee mu génne sa constipation, biir bu seere bi dafay dëñ, mu raxas sa deret, booy rëkk ci gënn gi telli telli gi mbelli mbelli gi fu waay toll di ko dégg junne yoon. Boo ko dóoree daanu woo woote waatal ci suba gi delloo doy waar bi, ñu delloo la sa xaalis. Ku ci bëgg am nooy def, su dee Gàmbi 59 555 55, bu dee Sénégal 77 372 96 96, bu dee Amérique 929 867 8643.
Àndalaa buri, borom àndalaa buri, yaay borom àndalaa buri, yaay borom àndalaa buri, dang ci tooñ xam.
Kon biir néeg bi sa awra góor boo ci bëggee tooñ di fayu, faaw nga naan àndalaa buri ak doy waar. Madame, salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Bismillah.
Cheikh Ahmed, yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi ci jàmm bu baax a baax.
Alhamdulilah. Waa Cheikh Ahmed, man de damay jaay ay yére, dama dégale ba am 150 000, jënd samay tissu yóbbu ci tailleur pour ñu ñawal ma, may jaay, mais sama yére yi jarul. Loo ma siy wax?
Awma lu ma ci wax, dama lay ñaanal Yàlla jaral ko bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam.
Waa doo jënd ñaar sax ma am confiance.
Awma soxla ci yére yooyu, duma mën a jënd.
Ah, kon jërëjëf.
Jërëjëf. Man jaaxle naa. Yu xëy rek jaay yére rek ba jëndal. Nu may jëndee yére yu ma soxlawul? Dina mujj métti di.
Allo. Sëñ bi, ñu ngi ziar, noo def? Allo.
Allo.
Allo, oui, sëñ bi, maa ngi lay dégg, ça va, yaa ngi ci jàmm?
Ça va, maa ngi ci jàmm.
Alhamdulilah. Au fait, sama jëkkër dafa wara ñëw dans un mois, mais daf ma wara jël, dañu wara dem lune de miel, mais xawma naka laay def, xawma daal naka laa wara kiiwe daal gérer su ñëwee.
Ana sa yaay?
Sama yaay dafa gaañu.
Ana sa papa?
Sama papa mi ngi fi.
Demal nga laaj ko, moom dina la tontu.
D'accord, merci.
Jërëjëf. Mag bu toll ni yow dem ba yootu jëkkër, xamoo noo war a def sa jëkkër, romb sa papa ñëw di ma ko laaj. Su ma waxee ñu ne cagalaa. Ñi la may jëkkër neen la wax lan la ñuy doyee jëkkër. Ponkal bu toll ni yow xamoo sax nu ñu war a defee jëkkër, nga ñëw naan tim daal suma jëkkër ma doon laajte nu ma ko war a def. Noo ko war a def? Nga màtt ko, màtt ko. Man xam nga man fii naa fi musa rey nit. Ne leen dem rek. Allo, madame, allo. Wàccal ci suuf, awma patience su toog nii ngay wax nii rek. Góor awraam dafa war a mët, su mëtee ci lay mën a dugg ci.
Li du waxu kenn, li sunu wax. Ah, pax pax la ne paxi jàmbur.
Paxi jàmbur du pax. Pax moomu nag pour nga dugal ci faaw awra bi gudd rëy. Waaye yokk awra ndax mën na nekk? Aha kay. Exemple bi, bu awra bi taxawee dafay gudd rëy, bu taxawul mu gàtt tuuti. Lu nekk ci diggante bi ba mu gudd rëy, deret ji siddit bi mooy ubbeeku, deret bi daw, bu dawee ci lay taxaw. Loolu la wolof tuddee koddal. Kon ku koddal na muy yem ak ku koddalul du doon benn. Ñu baal ma ci kàddu gi. Léegi nag régu bii ma indi nga xam ne dafay rëyal di guddal, boo koy diw sa nerf yi lay ubbi, deret ji di ñëw, nga gis mu gën a diis, gën a dëgër, gën a neex. Garab la boo xam ne certifié neen ne dafay guddal awra góor, daf koy yokk. Képp ku ci bëgg a am, wooteel su dee Gàmbi 59 555 55, buy Sénégal 78 598 06 06, bu dee Amérique 929 867 8643.
Waaw waaw.
Allo madame, salaamaaleykum. Duma jël tigo waaye ah. Allo.
Allo, oui. Ça va.
Dégguma li nga wax.
Maa ngi lay dégg, allo.
Allo.
Allo, oui, Cheikh Ahmed.
Waaw.
Maa ngi ci jàmm.
Bu baax.
Alhamdulilah. Tey laa am sens nag dugg. Allo.
Maa ngi lay déglu, madame.
Waaw, man de dama soxla woon ki ma conseil ci benn affaire bu ndaw rek.
Bismillah.
Na ndaw waaye sonal na ma aussi tamit.
Bismillah.
Waaw, dafa am benn xale bu góor bi ma nekkal, nekkul Sénégal nag. Léegi bi ma nekkee ak moom ñu def 3 mois, mu ne ma day ñibbisi. Sama benn grand frère moo ma boole ak moom. Léegi moom mu nekkoon ci man ñuy waxtaan man ak moom, mu ne ma moom farata rek la bëgg, te bu ñëwee loolu la bëgg a def. Avant mu ñibbisi sax muy waxoon ne day yónnee ci samay parents. Léegi ma waxtaan ci sama papa, sama papa ne ma moom na ñibbisi ba pare ba ñu xam ko. Léegi ba mu ñibbisee ba mu Ba ñu waxtaan man ak moom, mu ne ma nañ dem sa papa, mu dem sa papa waxtaan ak moom ba pare, mu ne ko bu weer bi deewee dinaa ñëw. Mais après bi mu delloo ñibbi nag, dellu seen kër, commencé fan yooyu yëpp muy changé façon bi muy waxee ak man. Mais pour ma wax la rek, dafa am fu ñu jaar man ak moom jour boobu. Ñu sekk man ak moom. Waaye léegi après loolu changement commencé am. Après bi ñu toogee waxtaan, après mu ne ma loolu noonu yàq sama diggante man su doon man ak yow dañoo dëkk sax fii, su ma paree pour def la soxna, dama lay def soxna.
Moo la xamal góor wala dafa fekkoon nga xam góor?
Man daa fekk man ma amoon naa jëkkër ba tas.
Ok, daf doon def ay effort ci yow.
Léegi loolu yëpp nag.
Keroog ba nga ko joxee sa bopp la wàññi effort ci yow.
Waaw, dafa xaw a wàññeeku, mais biñ toogee waxtaan ci la changé waat, mu mel comme ni mu meloon, di waxtaan ak man, di ma woo, di ma toppatoo et tout. Mais après daal, comme li mu waxoon sam papa dina ñëw pour def farata, loolu noonu la mujj la def. Mu ne léegi xaalis bi mu yaakaaroon, comme bu weer bi dee, xaalis bi mu yaakaaroon pour takk ma, léegi xaalis boobu noonu dafa bloqué. Léegi nag il faut mu débloqué ko pour mën a ñëw def farata. Loolu noonu moom affaire bi nee na moom daf ko métti daal. Léegi mu yónnee carte extérieur Espagne pour ñu defaral ko ko. Après ñu ne il faut moom mi moom carte bi moom mu ñëw wala mu indi carte d'identité. Mu ne pour mu def loolu moom mu dellu moo gën a yomb. Mu ne ma naa ko muñal ba mu dellu, bu delloo incha Allah dina yónnee. Mu dellu nag commencé changer carrément, surtout fan yi bi ñuy waajal Saint-Valentin bi ci la wàññiku carrément si man. Def benn statut, ma waxtaan ci ak moom rek, ma ne ko kii kan la, mu mer ci loolu. Daal di ma taf 2 semaines waxul ak man téléphone, te laaj kese laa ko def, laaj ko kii kan la, mu mer ma ci loolu. Ma tamit ma toog noppi ba si yàgg. Xam nga koo xamante ne danga ko bëgg rek, am li nga xamante ne dangeen waxtaanoon yéen ñaar, mu ne la dalaa bëgg, daf la bëgg soxna. Man tamit ma ne puisque loolu yëpp amoon na, bàyyi ma wàcce, man miy jigéen ma jëm ko laajaat ba xam lan mooy xew. Ma laaj ko, mu ne ma yow dangay def lu la neex ba pare nga dem comme si yow defoo dara. Yow ki ma statut yow yaa ko gën a xam, ba pare nga toog fii nii nga ne man ngay laaj te ma wax la damay tëddi. Waaye affaire yu wax yi ñàkk xorom daal. Ma tamit ma ne kii nii sañu nekk ay affaire yi nii moo tax mu may mere tamit, te kooku noonu jabaru xaritam kese la. Kooku tax mu mere ma 2 semaines. Man ma jaaxle, ma ne kii jikko bi may woon ni man xaw ma ko woon ci moom. Depuis boobu daal dafa wàññeeku si man carrément. Su ma ko envoyé message, day def temps bu yàgg mu doog maa tontu.
Léegi bi mu defee loolu, yow lan mooy sa réaction?
Nii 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 may wax ak yow sax Depuis ah, ma ne ko man dama ko yedd aussi tamit, ma ne ko yow waa.
Madame. Lan mooy sa réaction bi mu defee noonu, yow noo def?
Bi mu toogee noppi woowatuma. Man tamit comme toog naa une semaine moom waxul dara, dama ko envoyé vocal. Ma ne ko lan la bëgg effectivement, lan la bëgg daal sama diggante ak moom, lan moo waral noppi bi, luy problème bi. Boo ma expliqué rek man ma xam, mais man silence bi laa xamul lan mooy problème bi, te man yaakaar naa ne man ak yow xuloowuñu. Moom tamit tontu woon vocal yooyu, dafa noppi rek. Ma toogaat ba deuxième semaine bi ñëw, après ci laa jël sama téléphone ma woo ko, mu décroché. Après ci lañ waxtaan, mais moom ba léegi bëggul ma duggaat ci sujet boobu noonu. Nee na xuloo day indiwaat beneen xuloo, naa bàyyi loolu. Man loolu ba léegi dafa des comme boog sama xol bi dafa diis daal, tant que man su ma meree du moom waa.
Madame. Madame, pare naa, déglu ma léegi s'il te plaît.
Waa.
Yow Yàlla moo la bëgg. Def na itte yim def yëpp, keroog bi mu la ñemee ba tey joxut la gëdd, kooku sa bajoo la ko gën a. Nit ku tànn bajoo sa kaw na nga valoriser sa bopp, xam ne jigéen nga, danga am classe, nga romb ko dem sa yoon. Yow xanaa xamoo ne wërsëg bu Yàlla indi ak góor gu la wan ginnaaw ñooyam, kenn mënu ci dara.
Gis nga réunion yi ngay convoqué mel ni conseil présidentiel.
Mm.
Teg ci table waaw nii nangam nangam nangam, da ngay gën a waye di loo sa bopp rek. Kii bana la bu yàgg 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 yàgg. Li nga bëgg nag mooy mu ñëw naan la non suñ diggante na fi yem, du ko def.
Aywa.
Kii dalaa ba nobut la, yëgut la, faalewu la. Yow nag yaa ci topp di yuuxoo ko jooy.
Aywa.
Da ngay gën a ñàkkal sa fayda. Góor gu dem kenn mënu koo indi. Toog ba mu ñëwaat rek wala nga seeti moromam. Noo ko gën a toppee gën a waye di.
Waa Cheikh bi, xam nga lan moo ma jaaxal si moom? Xam nga lan moo ma gën a jaaxal? Moom comme ça bu yeewoo daf may ne bébé ça va, daf may nuyu daal, mais man su ma développé moom day téye boppam, toog bu yàgg mu doog maa tontu.
Léegi li nga ma wax ni kan moo la ko laaj? Man maa la ko laaj.
Man loolu.
Li nga ma wax ni man maa la ko laaj.
Ok, dama xamul moom jàppul bàyyiwul daal, man dama xamul daal.
Ma ne li nga may wax ni ndax maa la ko laaj man?
Déedéet Cheikh bi, damay expliquer rek pour gën a xam man.
Mais bugguma sa explication bi ma la dégloo, xam naa lu xew. Noppil te déglu li ma lay wax. Bul ma man xoola discours boo fi indi du changer suma avis naan noo bëgg na la ak ni nobu la, tëddee na la, pare na ci, saw la la bëggoon, saw na la, bëggut jabar, dem na yoonam.
Ok, pardon.
Waa doo gëm Yàlla nag, téye sa bopp. Mais message yomb na, message ça ne veut dire rien. Li ko waroon bu doon bëgg na la takk gi mu waxoon ba wax ko sa baay ak sa waajur yi, mu continuer foofu. Mais message bi xam nga pour lan la, bébé?
Déedéet, déedéet.
Pour mën la tenir bis bu ñëwatee vacances am kum saw.
Subhanallah. Ok, moom dama fi ay non, xam nga rek ñaar ñu bëggante bu ñu wéetee loolu yi man tayuma ko.
Subhanallah, ginnaaw bi mu la sawee ba pare. Xam nga waa très bien. Non, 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 bul expliquer. Non, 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 bul expliquer. Xam mbirum taat la, xam naa duma la ci juger. Bul expliquer xarit, bul expliquer.
Dëgg la.
Waaw, jaan bi la màtta ñu màtt waxewuñ foofu. Dama ne
Waaw.
message bi juste pour mu maintien la, bu ñëwee am kum sawati. Mais yaa ko tey tey woo ko nii, yegguma foofu, duma la musa juger xarit.
Mais Cheikh bi, xam nga lan moo ma ci gën a metti?
Te da ngay wax ba tey lu la gën a métti mooy lan?
Li nga xamante ne mosuma dal ci góor. Waa déglu ma rek, jàppale ma instant yi sama soxla ki nga xamante ne damay wax génneel nekk ci man nga conseillé ma. Ma xam li ma gën a metti, li ma mosul dal ci góor moo ma dal ci xale bu góor bi. Man dañ comme si man maa ko gisal sama bopp, bëgg ko sama bopp ba nga xamante ne mu tool ma fa ma dem, mosuma bëggee góor noonu. Mu jaral ma man may génne boo xamante ne mën naa wax waaw, mais man maa doon def ay cadeau di ko jàppale, bëgguma ko laaj dara ndax fi mu toll ci man ak lim ma wax ne moom farata moo ko dugal ci man.
Mun naa la mun naa la dagg leeralal la madama, comme yow da nga am patience ci xale bu góor bi, mën nga fay wax ba suba.
Waaw.
Nga génnee ci sa sëy bu métti bi, danga toog téye sa bopp.
Ay Yàlla. Waaw. Waaw.
Gis nga jigéen saa yoo réservé di nga mën a continuer, mais li ngay bañ mooy góor gu la jege.
Waaw.
Bi mu la jegee nag, wéetaay bi nga amoon yëpp nga investir ko ci moom. Sa yaakaar ga tasoon fële nga investir ko ci moom.
Billaahi.
Mu di la fóon, di la raay ba ñamal la koy affaire ba neex. Amatoo jàmm, da nga ñàkk sago. Li la dal moo dal ñëpp. Mais nobu la.
Ah.
Wax ji dem na ñëw na xarit, nobuñ la. Kii bëggu la, respecté wu la. Ñàkkal jom topp ko wala nga am personnalité téye sa bopp. Loo ciy def? Wax ma mu gaaw.
Bàyyi ma tey sama bopp kon.
Waaw, bu la message bu ko tontu, supprimer numéro am, supprimer photo yi, melal ni nekkut.
Billaahi.
Bàyyi ko moom mu lay woo, te saa yu la wooyee na nga supprimer numéro am ngir bëgg ngir nga fàtte ko. Nobut la, c'est dommage, nobu la, nobu la de xarit.
Ah, man de kon dama xam ne kii gore dina ak fi mu jaar ak man ak samay kilifa ak sama grand frère bi, amul teraanga buñ ko defalul, barki Yàlla.
Da nga di xale rek, nit ñi daj nañ lu ëpp loolu te avancé doom moo koy jig ak jàmm. Li nga gis ko mu dawal oto dem, Yàlla dafa faale loolu. Yow li nga yuuxu ne naan ko jig ak gore dina ay ngor. Yow ngor laa, kon yow yaa ngi jamono ngor ak gore. Massa nit ñi nekkuñ foofu xarit.
Man xam nga lan moo man
Énergie moom am nga ko ci waaju lu la naqari, ñëwal ak réseau bu bon bi.
jàpp nit ki à chaque fois nag man dañ ma ciy xas sama grand frère bi.
Ne ma bàyyil nit wax rek nga gëm ko. Te man xaw ma lan la, à chaque fois su ma ci dalaate encore, bu ma waxee rek man ma gëm loolu. Lii dina ma rey, man xaw ma nan laay defee ba changer lii.
Yow de des na beneen sax. Sa faiblesse sentimentale bii nga nekkee nii, beneen góor a ngi ñëw sawaat la dem yoonam.
Ay yow Seex bi, bul wax loolu.
Yow moom dama laa yërëm yow. Ki fi wàcc ma ne ko ñoroo. Yow moom duma la wax ñoroo, ma yow da ngaa yembadi. Yow yemboo yow. Bu doon 100 francs nga manqué nga 16 francs.
Seex bi, bul wax loolu. Man mi nga xamante ne man dama lay déglu fu ma tollu.
Man loolu suma yoon.
Mais daal man lii je pense que Yàlla moom moo ma.
Man boo may déglu man boo may déglu dëgg nga ma toppee di. Man lu suma yoon ci déglu ma ñàkk maa déglu. Mais yow yemboo, da nga yembadi. Yembadi weesuwul mag mu ne léng sëy ba tas ñëw, lu la góor wax nga gëm ko, góor ñu mën a fen ñii. Yow nga naan dama lay seetaan ak a déglu, et après bu ma seetaan suba, mais man dëgg laa sekk ak yéen.
Déedéet, man kañ man yow rek laay topp.
Waa dama ne dëgg la ñu sekk.
Ak loo mënti wax, man xam naa ne mooy ko.
Léegi nag dëgg gi ma lay wax mooy yow da ngaa yembadi.
Dëgg la kay.
Yembadi weesuwul góor ñu mën a duul ñii ñu lay wax ngay gëm. Xam nga kii ñëw na katt la dem, dig la takk dem ba sa yaay sa baay romb la dem yoonam, nga koy message di jooyee ka xëm. Kii ñëw a gën a bon kii. Defal sa bopp bi ndox, bu la góor waxee seetlul settantaatal. Xam nga ne dangaa faible yow, ku la foon laal sa wendi nga ne laññi ubbeeku. Te nga bañ a wéet xarit. Yaa ayyuhal lazina amanu laa taqrabu la Yàlla waxoon.
Naa si gën a góorgóorlu.
Bul jege, bul jege, wàccal ci suuf, amatuma sa patience ci biti. Mais mu naan yow laay dégloo, yow laay lu suma da nga yëg ne man suma yoon daf ci nekk. Wax naa ba sonn, fu ne dugg naa fa ak yéen, wax naa wax a wax a wax ba sonn, waaye jigéen ñi du ngeen dégg. Ku fi ñëw moom di nga jot sa wàll ci ndawtal bi. Yow moom duma leen a ñoroo, waaye ku yemba di nga. Lii métti na ma trop waaye allo.
Allo Seex bi. Mais kooku di tàngal sa xol bi, kooku moom sikk naa.
Yaa ko gën a sikk ndax sa yoon nekku ci.
Seex bi, baal ma, tey dangaa tàng, mais bul def ak ñun ñii nag yow tamit.
Lu la fi indi?
May ma ma wax man ma dem.
Waxal te dem.
Bu ma wàccee de. May ma rek ma wax.
Duma la wàcc. Waxal te dem.
Ah, danga sañse nag, ku sañse du mer.
Dëgg la, yaa ngi may baab nag.
Mënoo sañse ba pare sa sañse bu jàkk bi bu jekk bi jàkkaarloog ñun ba pare di mer, loolu mënta nekk.
Yaa ngi may baab, maa ngi am kersa, niti ndox laa, bu ma def lii.
Ah, waa Seex bi. Man dama laa bëgg.
Ndeysaan.
Tim rox su may ma nag, may ma ma wax ba pare nga doog ma wàccee. Tim rox su laa woon. Sama mag bi di la seetaan suba ngoon, ma commencé di la suivre, mais Seex bi léegi boy balaa nga taal live ma toog ci buntu bi di xaar. Léegi ñëpp laa folli. Dama la bëgg de.
Jërëjëf.
Del teel a taal nag te nga bàyyi sa naka koor gi foofu. Seex bi, yow noo mën a ku woor di wax wax yi ñaaw, est-ce que di nga am koor? Loolu tamit bëggoon naa la kaa laaj de.
Kan moo woor di wax wax ju ñaaw?
Non, comme ni man su ma wooree di wax ay affaire awraag yooyu noonu daal, loolu day yàq koor wala?
Kan moo woor di wax wax ju ñaaw?
Pour man damay laajte, man su ma wooree man may wax ay waxu awra yooyu noonu, day yàq koor wala?
Lu tax nga di ko wax yow?
Non, dama lay laaj.
Damay laajte pour mu leer, lu tax nga di ko wax, maanaam lu tax nga di ko wax?
Non, man dara.
Ah, lu amul fayda kay baaxul. Jàngale woo nit, laajut la nga tontu, yaa xëy rek di wax ju ñaaw pour lan?
Moo ma jaaxal.
Bu dee da ngay jàngale, on se comprend, ci diine nga nekk, da ngay jàngale. Bu dee boroom xam-xam nga, nit ñëw laaj la nga tontu ko.
Ah.
Mais toog rek di wax koy kat koy pour lan te yaa ngi woor, lu tax ngay def loolu?
Moo ma jaaxal. Dinaa ko bàyyi. Waa Seex bi. Kañ nga ñuy présenté Tata Mère nag ñu gis ko?
2028 incha allah.
Yii, Seex bi, 2028 dina fekk ñëpp dee. Sénégal ji nga xam ne ñun ñëpp a xiif.
2028 incha allah ci laa leen koy présenté.
Ma ne 2028 dina fekk
Finalement tu m'énerves ci suuf. Wàccal. Amatuma sa patience.
Allo Cheikh bi.
Allo, waaw.
Ça va? Allo.
Bien, et toi?
Ci loone nam naa la. Ça va, maa ngi nii.
Maa la raw.
Cheikh bi, man suñu waa kër daal bëgg porter plainte.
Luñ la def ba nga leen di porter plainte?
Man daal bi ma nekkee xale dañ maa xarafal. Man aw ma coppare dara laa ci amul, 0,0 aw ma ko.
Massa.
Maa ngi nii nag dama leen di porter plainte. Jëkkër boo ne nii rek mu ne yaa ngi mel ni nga war a mel daal, sa problème mooy coppare.
Massa.
Conseil.
Bu leen porter plainte, copparet yokkul jigéen, wàññiwul jigéen. Yàlla la ko bindee, say waajur dagg ko.
Mais jëkkër da koo bëgg, jëkkër da koo bëgg.
Non, mais copparet baa ngi fa, dañ ko dagg, mais sidit baa ngi fa. Boo fa tegee sa loxo da nga koy yëg ba tey.
Dara waa te man fa non fa laa yégee. Gis nga jëkkër bu fa tegee damay jooy ba wadd maye yaay maye papa, duma dese dara.
Ba tey. Ba tey di nga fa yëgee, maanaam dama bëgg nga am confiance ci sa bopp que liñ dagg ci yow wàññiwut la, kenn gënut laa doon jigéen.
Mm.
Yaa ngi tooy, yaa ngi daanu, yaa ngi ci jàmm, sidit la rek, kenn mënu koo dagg.
Wallaay jëkkër de fa la koy teg ma jooy ba wadd.
Wàccal, doo fi indi jaaxle, may wax te doo déglu ci suuf. Jëkkër bu ko fa tegee nga jooy ba wadde, léegi après kon ana problème moom ñàkk ñàkk copparet bi? Doo déglu, nga ne doo déglu.
Duma déglu de, wax ko mu wàcc.
Yow sa bopp nga wàññi sa beneen téléphone wala ma bloqué la. Numéro yi damay bloqué rek, wàññi ko léegi, fay ko wala ma bloqué la.
Man de buma bokkee dinko tëgg na xam nga ma man fa nga nekk fa laa lay fekk tëggal.
Mais ma ni bloqué naa la ci biti, génnal keneen ñëw. Man kafuma ci, dama sonn ci wàññi leen seen volume yi. Yow bloqué naa la ci biti, na keneen ñëw. Bëgguma bruit, bëgguma bruit. Suma bagage yi sofi dafay yëkkati suma bopp bi, du ma or ba ngoon li ma bëggul. Ay ñaari ñett, man ñetti weer maa ngi leen di wax bëgguma bruit. Léegi nag commencé naa bloqué, ku ko fi indi ma bloqué la ci biti. Madame, na nga def?
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Aïssa Abdou Baram, ñii ñoo ma tooñ, ñoo ma tooñ. 3 mois maa ngi avertir, ñu ne duñ bàyyi, amut wax sax, bloqué rek. Madame, nga ne?
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam. Elisa, Elisa Beauty Hair, looy ree yow? Ku ñàkk jox nga yow. Ah lo, madame, nga ne?
Maa ngi jéggalu de, maa ngi soog a woote ci sa live.
Waxuma la de madame, li ma doon wax du yow.
D'accord, je comprends. Dama amoon problème, bëggoon ku ma génne tuuti rek, ndax sëñ bi dama am boroom kër, mais man ak moom fi ñu nekk sorewul, mais nekkuñu. Mais dama am boroom kër boo xam ne du communiquer, du waxtaan. Man xam naa ni bëgg na ma, mais communication bi doxal sëy daal la sentirul ci moom. En fait mooy sama problème daal. Soo fippoo ba wax ak moom, xuloo et tout, daf lay indiwaat war na ni bëgg naa la et tout, mais relation bi daal booy xool man rek maay joxe. Xam naa ni bëgg na ma aussi, peut-être loolu mooy défaut, mais conseil daal laa soxla, ndax parfois dama koy soxla ci sama wet tellement mooy loolu daal.
Da ngay dugg ci suma page bi.
Mhm.
Nga jël sa temps ci vidéo yi. Question bii nga wax ma tontu naa ko ba mu leer.
Mhm. Mhm.
Nga jël sa temps, di nga fa am vidéo yu bari yu la jëriñ. Wala ci suma page bi nga laal lien YouTube bi, nga dem YouTube. Lépp luy jafe-jafe jigéen, wallaay wax naa ko, yooyu yëpp mu ngi fa. Nga dem nga jël sa temps nga déglu bu baax, dégg nga?
D'accord.
Wàccal ci suuf. Allo.
Allo sëñ bi.
Waaw.
Noo def?
Ça va.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw.
Sa koppati bi neex na ma torop.
Jërëjëf.
Waa sëñ bi, man nak dama amoon lu may laajte.
Ah.
Dama amoon lu may laajte.
Lan ngay laajte?
Dama bëggoon laajte ba xam maanaam jigéen su miinee jaan bu mag.
Su miinee?
Jaan bu mag.
Waaw.
Yàlla def mu sëy ak borom jaan bu ndaw. Loolu ndax mën naa nekk, naka la ko mën a gérer? Ndax jaan bu mag war nga xam ne day débloqué ay niveau. Te jaan bu ndaw du yegg ci niveau boobu, donc day am lu des. Maanaam li des noonu suy xesen, nan lañuy def ba mu wokk ko?
Bu fekkee ne boroom jaan ju mag ji moo mën boroom jaan ju ndaw ji, effet bi kenn mënu ci dara. Situation bu ñuy adopté la di ko accepté. Mais boroom jaan ju ndaw ji bu mënee bu mag bi, di nga fàtte sax ne bii bu ndaw la. Leer na.
Baamtuwaat ko ma dégg.
Dama ne boroom jaan ju mag bu mënee boroom jaan ju ndaw, faaw am pax bu dul musa fattu. Solution amul fa. Situation boo gis sa bopp la, danga cay adapté wu, accepté ko. Mu ngi mel ni ko sa yaay dee, munoo jooy ba mu ñëwaat, mais da ngay dem ba miin ne dee na, nga nangu ko, mais lu koy remplacer amul. Muy benn. Ñaareel ba, borom jaan ju ndaw ji na bu mënee bu mag ba, yow yaay fàtte na sa bii bu ndaw la ak bu mag, ndax mbir mi ci borom ndigg li la, mais size bi des na am important.
Dëgg la.
Man ndax dégg nga niveau bi ma la tontoo?
Dégg naa niveau bi nga ma tonto bu baax.
Loo ciy teg?
Leerul ba tey.
Lan moo leerul foofu?
D'accordu ma ci tamit.
Ah.
Waaw.
Lan moo leerul?
D'accordu ma ci, leer na nañu sax, waaye dama d'accord. Xam nga lu tax?
Ok.
Ndax jaan bu ndaw bi àddina du yàgg, ndax ni mu toll. Àddina du yàgg ba mu wokk fi kee doon wokk. Kon xam nga loolu day des.
Madame.
Oui.
Dama ne boroom jaan ju ndaw ji bu mënee, di nga fàtte ne bu mag nga doon dajeel. Loolu dara du ko dindi.
Kan baax na.
Da nga d'accordul parce que xamoo niveau bi ma toll ba wax. Kaay ma wàcce waat ko tuuti.
Wàcceel niveau bi mu dellu si la.
Est-ce que xam nga ne pax day adopté wu?
Nga ni ma?
Dafay adopté wu. Te même benn baaraam bi gën a tuuti boo ko doon dugal ci bunt bi di dem, sidit yi ci biir ñooy tëju, day dem ba baaraam bi xat. Nit ku kontaan ba sidditi bàyyande ko bu duggee ak ku kontaanut, fa la expert yi di xamee viol, ndax da ngay ñëw rek bousculer, énervé nerve yi. Mais boo laalee ween, laal doq ba mu ubbeeku, lu ñëw mën na caa xaj. Moo tax kooy di la gaañ ba pare doom di génn te doo gaañu. Léegi nag borom lu ndaw li bu xamee la mu war a def ak na mu koy defee, day dem ba ci biir foofu, day adopté wu yem ak lu ndaw li. Bu la dóoree mu yegg fa mu daan yegg.
Dégg naa la, wax nga xam-xam. Sëñ bi, laala ma musique, laal nga xam-xam fi mu ne nii. Eh.
Wàccal ci suuf.
Maa ngi wàcc. Ciao.
Ma man ndax man danaa wax ci laalante lu nit di weddi. Gis ngeen borom jaan jure mën na la jam, du neex, dafay metti, ndax neexlante wut ak yow ba mu yegg fa mu war a yegg. Mais am na nu muy neexlante day neex di métti, nga ne wuy wuy wuy, neex la, wuy métti la, nga di mën a adopté ci loolu di mën a dem. Borom lu ndaw li bu mënee lam mën a mën, bu ko ca tegee moom neex rek la. Dag na day neex di gën a neex, di neex di gën a neex, méttit amu fa. Size dëgg la, am na solo, mais li ko ëpp solo mooy borom jaan ji na xam ban heure la war a teg.
Ban heure lay teggi, nu muy dugalee ak nu muy génnee, ban rythme la ko war a bloquer ak fan la war a yokkee ak fan la war a wàññee. Loolooy emotional intelligence, intelligent emotions. Loolooy laalante. Mais gudd ak rëy rek, ah non, des na am solo. Kontaan na ci seen jëmm, jërë ngeen jëf. Fay naa téléphone bi, ñu doon woote baal leen ma ko ba suba incha allah. Live bi jeex na. Yéen ñi nga xam ne da ngeen bëgg a wax ak man te bëggu leen seen wax dem ci kaw, ngeen bëgg man ak yéen rek ñu wéet ci téléphone bi, nga wax ma sa xalaat yépp, ma conseiller la, digal la, benn yoon rek ngay fay. Benn yoon rek ngay fay. Numéro bi ngeen di wootee ci live bi, numéro boobu ngeen di message. Dama bëgg session privée. Su ma wàccee live bi, nekkuma fi di wuyu téléphone. Ku insister di ma woo lu bari, dama lay bloqué. Ku bëggut a fay, xaaral live bu ñëwee nga woote wax, ma delloo la. Nii laay fonctionner. Donc tey koor gi daf ma jàpp, 2 heures de temps la sekk ak yéen, teg naa ci 7 minutes. Dañuy bàyyi ba suba ñu ñëwaat incha allah. Nu mu tudd, xale bu góor bi woy lii, indil neen ma ko ci live bi, wax neen ne ñëw na fi. Maa ngi ko sant te di ko gërëm. Tëj naa ba suba. Oyoyo, tëj naa ba suba incha allah. Fu nekk dootuma wuyu appel ba suba.
Ma way fi say maam, maam bu sobaali sëtu yonen baagi astowalo nga naawel.
Nga ne?
Ah, mooy rey Soxna Jaara.
Waaw waaw.
Am na maam bu ñu naan Masamba Siise, borom ak Faati balaa ma Siise. Am na maam bu ñu naan Amari Daari Daari Solaare Ahmadu Fatim Jaata, Fatim Jaata Lam Tooro Jaata, Alsan Jaata, tegal ma way Jaara. Amoo daar daar sama maam bu sobaali Serif Baali. Moo tax kun tuddee Soxna Jaara day rafet, day civilisé, jàng Alxuraan, taaro taar, day mën a sañse. Yow mii mën nga jooy la ndax mooy.
E loolu neex na, jërë ngeen jëf, ba suba incha allah. Cheikh Fall, maam Ibrahima Fall, ndeysaan. Sant leen ki, yéen wóolu leen ki, jiñ leen ki, sant leen maam Bamba. Nga ne?
Maam Cheikh Fall, Cheikh Ibrahima sa maam.
Ah.
Sant leen ki.
Mu ne?
Ay wóolu leen ki.
Nga ne?
Jiñu leen ki.
Maam Bamba. Eh wuyaa, nga ne? Ah.
Sant leen ki, ay wóolu leen ki.
Ay.
Ji leen ki, sant leen.
Maam Bamba.